Comme ni ngeen ko xamee, tur la woo xamante nii moom la Serigne Touba tudde dëkk bi. Touba nag di turu ak garab goo xamante ni ma nga ca aljanna, nekkit dëkk boo xamante ni Yàlla defal na Serigne Touba bi mu koy sanc sorewul ak dëkk bi nga xamante ni moom la feeñe di Mbàkke Bawal, doonoon dëkku maamam maam maaram. Te Serigne Touba ci moom doon wax ni dëkk boobu da koo bëgg ngir fi la feeñe, fi la njëkk a gàmmoo, fi la njëkk a tagge yonent bi salaay salaam moom Mbàkke. Mbàkke googoot Tuubaa ci biiram la nekk. Muy dëkk boo xamante ni bi ko Serigne Touba dee sanci fu weet la woon, foo xamante ni booba gox bi ab foore la woon bu ñu doon tudde àllu mbaafar, foore mbaafar, nga xam ni ay garab a fi nekkoon ak ay rabi àll yuy fàdde, yooyu rek moo fi nekkoon. Ñu war a waxtaane nag point yi ñu wax léegi. Touba ginnaaw bi mu demee ginnaaw 136 at, 136 ans, Touba dem ba tollu ni mu tollu tey. Kon tomb bu njëkk bi nga xamante ni ci la ñuy wax mooy Touba tur wi. Xam ngeen ni baatu Touba ñëw na ci alquranul karim ci aaya 29 ci suuratu Ra'd bi suñ borom day wax: alladina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ak alladina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa husnu maab. Foofu baatu Touba ñëw na fi. Mufassiruun yi tamit tekkee baat bi ay tekki yu bëri. Bokk na ci baatu Touba, am nañu tekkee ni mooy day firi wuññikaayu njàqare. Am ñu ko tekkee ni day tekki day xuratul ayn, maanaam luy naatal bët, loo xamante ni soo ko amee day naatal sa bët, lu demee ni doom naataange bët la. Am na ñu koy firee ni mu aw yiw la, Tuubaa mooy alxayra, yiw. Am ñu koy firee mbégte, am ñu koy firee aljanna, waaye nag am ñu koy fekk firee ni garab la bu nekk ca aljanna. Loolu comme ni mu ñëwee ci xadiis, ku ne wax Jarir jëlee ci Sahr Ibnu Xawsab, mu wax ni yonte bi wax na ni Tuubaa garab la goo xamante ni dafa nekk ci biir aljanna, nga xam ne mboolem garabi aljanna yi dafa lëkkaloog ay bàngaasam. Ñu wax ne tamit garab la goo xamante ni wax nañ ni suñu borom moo ko jëmbat, mi ngi ko jëmbatee ci peppi wurus la ko jëmbatee, jëmbat ko ci loxo boppam, digal ko tamit ker gi taawee ko ba fu mu ko soob. Wax na ni tamit Tuubaa garab la goo xamante ni mboolem dex yi nekk aljanna foofu lay balle, moo xam dexi lem ya fa nekk, dexi sàngara ya, te sàngara soosu bokkut ak suñu sàngara fii, waaye dex ya fa nekk ci ndox ak dexi soow ya, loola ma ngi balle ci garabu Tuubaa. Ñu jële ci imam Buxaari yi radiyallahu anhu mu soloo ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni innal janna sajaratun yasiru raakib fi zilliha mi'ata am la yaqta'uha. Mu ni Tuubaa garab la goo xamante nii dafa nekk ci aljanna, ker gi boo waroon di dox ci ker gi mën ngaa dox 100 at yoo xam ne doo génn ker gi. Loolu mi ngi ci ba ñëwee tafsiru Ibnu Kasir ca mujallatu ñaareel ba page 281, mi ngi ko ciy leeral. Dëkk boobu nag la Sëriñ Tuubaa tudde dëkkam bi di Tuubaa. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa ci boppam da doon ñaan suñu borom tabaaraka wa taala def dëkkam bii mel ni tur wi. Ku ne xam na leen wax léegi ci tekki ni Tuubaa ak garab gi mu nekk ci aljana ak li mu làmboo, Sëriñ Tuubaa ñaan ngir dëkkam bii mel ni turam, waj'alhu Wajal ilahi maskani Tuuba abad misla ismiha bi jaay xayra man abad. Mu ne Yàlla suñu boroom, Yàlla na nga def sama dëkk bi di Tuuba mu mel ni aw turam ci darajay ki gën ci kiri jaamu, muy suñu borom tabaraka wa taala. Kon Tuuba nekk dëkk boo xamante ni buñ xamee tur wi, ki ko sos mooy Cheikh Ahmadul Xadim di Xaadimu Rasul, feeñ ci 1852 wala 1853. Moom moo ko sos ci atum 1305 hijriya, dëppoog 1888 ci atum li tudde atum tubaab. Tuuba nag, Yàlla def bi muy sosu mu nekk ci foo xamante ni tey bu doon wax ci côté stratégie, maanaam solo gi Touba am ngir fi mu nekkee. Touba dafa nekk ci gox bu ni wax Bawal, ci réew mu ni wax Sénégal, ci région bu ni wax Diourbel, soriyanto ak capitalu Sénégal ci 192 kilomètres, féete ko penku. Bokk ci département boo xamante ni moom la ñuy wax Mbàkke, bokk ci département yi gën a ràññiku ci réew mi, di dëkk boo xamante ni Serigne Touba maamam moo ko sañcoon, di Maam Maaram Mbàkke. Touba nag fi mu nekkee, mawqi géographie bi, fi mu situé géographiquement, daa nekk fu am solo, ndax daa nekk ci digg réew mi, nga xam ne fu waay jugee ci réew mi dana yomb nga ñëw fii. Soo jugee capitalu Sénégal Dakar, yomb na lool nga ñëw fii. Naka noonu boo jugee Thiès wala nga jugee Kaolack wala Fatick wala Saint-Louis, foo jugee rek dana yomb nga ñëw Touba. Te loolu dafa am solo ci ab dëkk. Loolu dana gën a leer ci bu ñëwee ci dayo bi Touba am ci wàll yi ñu tuddoon, dana leer. Loolu moo tax Touba nekk benn facteur, benn jumtukaay bu am solo ci koomum réew mi, ndax fi mu situé. Ba ñoo ba tax réew yu bari bu ñu tànn capital, bu ñu jekki-jekki rek tànn ko, waaye danañ xool fi mu placé wu, dana bokk ci critères yi ñu koy tànnee. Touba nag nekk dëkk boo xamante ni dafa ràññiku ci gaaw màgg ci côté li ñuy wax renouveau urbain, maanaam dëkkin wi ni mu gaawee. Nga xam ni ci atum 1970 Touba dafa tolloon ci 570 hectares. Ñu dem ba 2000 mu romb ko, day dem ba egg ci 12 000 hectares. Te loolu nguur yi fi jaar ba ci nguuru njiitu réew bi di Ablaye Wade ci jamono Sine Saliou liggéeyoon na ci ba yokku titre foncier bu Touba ba tey jii mu yegg ci 12 000 hectares. Gaaw màggit ci ñu fi dëkk, ndax ci atum 1993 recensement yi amoon, Touba mi ngi tolloon ci 600 000 habitants. Loolu di dem di dem ba recensement yi nga xam ci moo mujj, Touba daanaka jege na, wala ci recensement yi lu toll ci 900 000 habitants jàpp 1 million. Am na sax ñuy dem bay wax lu ëpp loolu, ñoo xamante ni wax nañ ni population bu Touba daanaka mat na million ak genn wàll jàpp 2 millions. Loolu tamit def Touba maanaam mu am croissance démographique boo xamante ni bu jéggi dayo la, bu gaaw, bokk ci dëkk yi gën a gaaw màgg ci Sénégal. Nga xam ne Touba bu dee ci li ñuy wax takkatul sukaan yi, maanaam fu nit dëkkee, nga xam ne daanaka amul li ñuy wax bidonville. Maanaam nga dem Touba gis fa fu ñu fi dëkkee wut. Am na dëkk yooyu boo demee da nga gis ay dëkk yoo am gox yoo xamante ni kenn du fa dëkkee, mais Touba daanaka foo boo tàmbalee ci penku bi wala soowu bi wala saalum bi wala gànnaar bi, foo dem rek ay nit dañ faa dëkkee. Loolu nag moo def Touba mu nekk deuxième plus grande agglomération ci Sénégal ginnaaw Dakar. Kon mooy dëkk bi gën a mag ci Sénégal ginnaaw Dakar, nga xam ne moo ëpp lu fi dëkkee ci aw nit.
Loolu sax moo tax recensement yu mujj yi ñu def ginnaaw bi ne Dakar, département bu Dakar nekkee département bi gën a peuplé ci Sénégal, Mbacké ci recensement yu mujj yi moo nekk département bi gën a peuplé ci Sénégal. Te loolu bu amee, Touba tax ñuy wax. Département Mbacké bu nekkee département bi gën a peuplé ci Sénégal, am 1 359 757 habitants, man nga ni daanaka 1 million bépp Touba lañ dëkk. Touba moo tax département Mbacké nekk tey département bi gën a peuplé, te loolu dafa am solo. Loolu bu ñëwee ci réew ni muy doxee ak leen war a bàyyi xel nit ñi ni ni dëkkee ak fi ñu ëppee, loola réew war naa gën a bàyyi xel nit ñi fan ëppee, ñu defa def loo xamante ni bokkut ak la ñuy def faneen. Kon ci ngëneelal Touba la département bu Mbacké nekkee département bi gën a peuplé tey ci Sénégal gépp. Touba nag day dëkk bu am solo, rawatina ci Serigne Touba mi ko sancoon, mu bëggoon ko lool. Te solo si day dugg ci ni Touba Cheikhul Khadim da koo tabax ngir wéetal Yàlla dongu, waaye da koo sosit ci ndigalul sunu boroom, sunu boroom tànnal ko ko. Loolu Sëriñ Basiiru nettali na ko ci Minanu Baaxil Xadiim. Waaye tamit solos Touba ci Sëriñ Touba day nekk ni dëkk bi fi la Yonente bi salaay salaam njëkk a feeñoo Sëriñ Touba ci gox yi nekk di Daaru Xuddoos, ci jumaa ji nga xamante ni moom la Sëriñ Mbàkke Madina tabax, ñu di ko tudde jumaa Daaru Xuddoos. Kon loolu lu am solo la. Ku xam diggante Sëriñ Touba ak yonente bi, dëkk ba ko yonente bi salaay salaam njëkk a feeñoo, loola tamit kon day joxaat beneen solo Touba ci Sëriñ Touba. Waaye mu nekk dëkk boo xamante ni Sëriñ Touba da koo bëggoon lool, bëggu gu jéggi dayoo. Ku ne wax Sëriñ Fàllu Buso Cerno ni tali na ni dafa seeti woon Sëriñ Moodu Xari Buso Ñang ci ak tàkkusaan, mu wax ko ne ko moom moo dégg ci Sëriñ Touba mu ni Sëriñ Touba bu daan tudd Touba du mën a téye boppam ndax bëgg gu ko bëgg ak fees bu Touba doon fees xolam ci bu ko daan tudd. Mu wax ni Sëriñ Touba moo wax ni suuf si di suufus Touba abraar ñu baax ñu bëree bëri dañ koo bëggoon, bëgg koo moom suufus Touba. Te Sëriñ Touba nittali ni nee na moom kenn ci gaa yu baax yooyu la woon ci ñu bëggoon Touba moom suuf si. Waaye Sëriñ Touba nee na Yàlla moo digal suuf si ne ko tànneel, tànnal kan moo lay dëkkee ci gaa yu baax yooyu. Sëriñ Touba nee na suuf si tànn ma. Kon Sëriñ Touba teg ca ni bi muy nettali Sëriñ Moodu Xari bu sañang daan ni kon Touba dama koo bëgg nim ma bëggee. Te loolu day feeñ ci Sëriñ Touba. Ku ne xam na ne bi mu jugee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke sañ ci Daaru Salaam, Daaru Salaam yi di dëkk bu mu bëggoon, rafaatale ko maam Seex Anta, da daan ñëw fii nga xam ni fi la Touba nekk, ñu doon ko tuddee àllu mbaafar, ay bu keeke gaynde newoon fii, daan fi def xalwa di fi jaamu Yàlla. Ba gis na sax mag ñi toogoon lu yàgg gisuñu ko, ñu jógee Daaru Salaam di ko wër, ba din ñëwee romb déeg bu ñuy wax mbal, romb benn sàmm bu ñuy wax buubu ja, mu leen tegtal fi Sëriñ Tuubaa nekk. Sëriñ Tuubaa tamit bi muy wër dëkk bi ñëw fi di fi jaamu Yàlla, ba bis mu toog ci ron ak garab gu ñuy wax garabu bépp. Garab gi mi ngi nekkoon fii ñu ko denc tey, fi la garab gi nekkoon. Fa la ko Yàlla suñu borom xamale ne ko fii mooy dëkku Touba. Kon Touba dëkk la boo xamante ni Sëriñ Touba da koo sanc ci ndigal suñu borom, waaye da koo sanc ci ngir jaamu Yàlla, waaye da koo sanc tamit sanc ko ngir li tax ñu daan sancub dëkk. Ndax bu njëkk leen xamante ku daan sancub dëkk da ngay dem fekk fu am ndox, fekk fu naat, nga di ko sàmm ngir defa, nga defa sàmm, nga defa dëkk ngir jege ndox ma, wala nga defa sàmm. Waaye Sëriñ Tuubaa sancu Tuubaa ngir yooyu, da koo sanc ngir jaamu Yàlla. Maanaam xuluusu niyya boobu, yéene bu sell bi mu ko sancee, loolu moo tax Tuubaa ràññiku ci dëkk yi nekk ci kaw suuf.
Doole ca nag ni nitu Yàlla yu bari dañ koo bëggoon. Sëriñ Tuubaa moo ni Yàlla moo digal suuf si mu tànn ko, mu tànn ku ko neex, suuf si tànn ko. Tuubaa tamit nekk dëkk boobu ci Sëriñ Tuubaa nekk na fi juróom-ñaari at. Ñu bari bu ñu waxee rek Tuubaa dañuy jàpp ni Sëriñ Tuubaa dafay nekk lu yàgg, waaye juróom-ñaari at la fi def, daan fi nekk di jaamu Yàlla, daan fi yar ak a tarbiya. Ñi ngay dégg ñépp tey ñu nekk ay kàngam, ñu bari Sëriñ Tuubaa fii la leen tarbiya. Fii tamit lu ëpp solo ci xaraka bi mu doon woote di xaraka islaahiya, di yeesal gi mu doon def ci diine, nga xam ne ñi ko jiitu woon anam gi ko Sëriñ Tuubaa defee xamuñu ko woon. Nga xam ne mën na ni daal bu doon sawra révolution même Sëriñ Tuubaa da koo def ci wàllu yar ak jàngale, loola dañuy wax ni base bi Tuubaa la. Nga xam ni ñu bëree bëri dañ doon sàggane méthode bi Sëriñ Tuubaa yoroon, muy méthode defar nit ki ci wàllu xelam, waaye defar ko ci wàllu jëmmam, defar ko ci wàllu ruwam. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa boole yépp, daan defar ay nit ci Tuubaa. Ndax bi fi nit ñi nekkee di defar xel yi rek di jàng, nit nekkoon na fi di jàng, di mokkal alxuraan, terewul muy dem ci buntu buur yi, di ànd ak buur yi def safaan, wala sax muy naan sàngara, wala muy fecc loola. Te ñooña nag ñoo daan yare loola. Nag bi Sëriñ Tuubaa ñëwee soppi doxalin, commencé yar ñetti yi nga xamante ni mënta ñàkk ci doomu aadama, muy ruugi ak xel mi ak yaram wi. Te loolu Tuubaa da ci am cër bu am solo ci ñi Sëriñ Tuubaa doon defar. Moo tax kon dëkk bii di Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ñaan ci ay ñaan yu baree bari ngir melow dëkk bi. Sëriñ Tuubaa ñaan tur wi ci boppam leen waxoon ni dana tekki mbégte, dana tekki texe, dana tekki aljana. Mu ñaan ku fi dëkk Tuubaa ci boppam nekk dëkkub texe. Waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad misla ismiha bi jaay xayra man abad. Mu ñaanit mu nekk dëkkub jàmm, waaye dëkkub xam-xam, dëkkub gindiku, dëkk boo xamante ni ku fi nekk da nga am féex, da nga am naataange, waaye da nga nekk dëkkub xam-xam, nekk dëkkub topp Yàlla ci alquran, melowoo seeni jikkoo. Moo tax Sëriñ Tuubaa di ñaan ni wal taqina sara nasara wal yahud wa sara iblisin wa kulla si juhud wal jinni wa dajaali wa suudaani fi sharqi wal maghribi wal biidaani. Mu ñaan suñ borom fegal ko ci ayu nasaraan si jikko ja ak yahudi seeni jikko ak ayu iblis ak képp ku féetirlu, waaye ñaanit Yàlla musal waa dëkk bi ci ayu jinne muy seytaane ak dajjaal. Nga xam ni yonte bu ñëw daa nga xupp saw nit ci ayu masiixu dajjaal. Yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul yonte bu Yàlla musa yónni lu dul ni daa nga bàyyiloo xel saw xeet ci ayu masiixu dajjaal. Sëriñ Tuubaa nag ñaan na Yàlla musal dëkkam bii ak ñi ko dëkkee ci ayu masiixu dajjaal, ak Yàlla tamit fegal dëkk bi ci lépp loo xamante ni rek day yàq. Waaye tamit mu ñaan dëkk bii nga xam ne da koo sosoon ngir jaamu Yàlla, mu nekk dëkk boo xamante ni day ràññeeku ci jaamu Yàlla, rawatina ponk bi ëpp solo ci jaamu Yàlla muy julli. Sëriñ Tuubaa ñaanoon ni wal tusbitanna fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al xamsa da'ban yaa hakim. Mu ni yow suñu borom, Yàlla na nga def sama dëkk bi di Tuubaa ñu di fi saxal mbooloo, di fi saxal julli juróom ba faaw. Loolu bu ñëwee ci dayo bi Tuubaa am ci wàllu diine dana leer, maam nangu ñaan gi dana leer bu ñëwee ci dayo bi Tuubaa am ci wàllu diine. Waaye tamit mu ñaan dëkk bi mu nekk dëkkub xalaat, dëkkub xam-xam, dëkkub intellectuel, dëkk ba ñi fi nekk dañuy yewwu. Mu ñaan ni waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Yow Yàlla, Yàlla na nga def dëkk bi mu nekk dëkkub xam-xam, mu nekk dëkk moom ci dëkkub xalaat la ak dëkkub dégg. Loolu nag dafa lu ëmb lu bëree bëri loo xam ne nii war dana feeñ ci bu ñëwee tamit dayob Tuubaa ci wàllu culture ak wàllu xam-xam. Ñaan gi naka la nangoo Waaye naka la ni fexe tamit ba yóbbu ko ba ci mu yegg ci degré yi tafakkur ak tafahum, ba lépp loo xamante ni nit soxla woo na ko ci wàllu xam-xam, soxla woo ko ci wàllu xalaat, soxla woo ko ci wàllu tabaxin wala nekkin gooy jagal doomu aadama, muy bàyyi ko fii ci Touba. Waaye tamit li ne wax la koy wane wala fan jëm ni danañ fa yegg, loolu danañ ci ñëw. Mu nekk tamit Sëriñ Tuubaa ñaan dëkk bi nekk dëkku wërsëg. Wa kassiran xayraata hadha al balad wa risqahu wa takfihi an nakadi. Sëriñ Tuubaa ñaan ni Yàlla, Yàlla na nga bëril yiw dëkk bii. Ñaan gi bu ñëwee di wax ci Touba, dayo bi mu am ci wàllu économie, danañ gis ñaan gi naka la nangoo. Waaye Touba nekk dëkk bu ràññiku ci ni ñu ko sosee, te mooy ne dañ koo sos ngir jaamu Yàlla, dañ koo sos ci ndigalu suñu boroom. Waaye tamit ràññiku ci aw turam. Waaye boo ñëwee ci Touba ci boppam it, tur yi nga xamante ni Serigne Touba daana ko tuddee ay quartier ci dëkk bi, loola di wéy ba léegi. Foo déggee daanaka ñu ne Daarul Xudduus gii ñu nekk, sa xel day dem ci suñu boroom, wala Daarul Minan, wala nga dégg Daarul Rahmaan, Daarul Mannaan, Daarul Alimil Xabiir. Gis nga dëkk boo xamante ni day nekk maanaam nit ñi di fa xamee waaye di fa yewwoo. Daaru Salaam, Biirul Xayr, Surra Man Raa. Xoola tur yu am solo yi nga xamante ni ay tur la yoo xamante ni Serigne Touba moo ko daan tuddee ay gox ci Touba, loola di wéy ba léegi. Danaan waxit naka lañ ci war a taxawee. Nga ñëw Gede, nga xam ni foofu la soxna suñu soxna Maam Jaara cosaanoo ca Fuuta, Jannatul Firdaws. Nga ñëw Jannatul Naim, Matyana, Serigne Souhaïbou bu tudde ko dëkku turandoom di yonte Yàlla Souhaïbou. Nga ñëwit Cheikh Abdoul Khadir moom it sañ ci dëkk, tudde ko dëkku turandoom di Bagdad. Bagdad bokk ci dëkk yi ëpp solo ci alamul islami bi, di capitalu Irak, nekkoon capitalu al alamul islami ci jamono yi yu yàgg, nekkoon dëkk bu am solo di dëkku Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, moom it am na tur ci Touba. Nga ñëwit Daaru Tanzil, Daaru Tanzil Quran al Hakim. Nga ñëw Jannatul Mawa, al Qahira. Qahira tamit nekk dëkk bu am solo ci alamul islami bi, boo ñëwee da nga ko fekk. Waaye fii ñu nekk rek di waxtaan muy Muxlisiina, tur yu am solo yi nag dañuy wax ni Touba da ko war a garder. Kenn wërta fexe ba jël aw turu quartier di ko tuddee Touba noo xamante ni Serigne Touba tuddewu ko wala njabootam gi. Serigne Saliou li gën ci lu bëree bëri ay tur yoo xamante dañ ko tudde woon ay tur ci Touba mu soppi ko. Xam nga ne ay ñaari kafteer, ay benn baraada ak neew ga sax defe naa soriwut fii moom. Yooyu moom nan fexe ba loolu jub Touba, ndax dëppoowul ak dëkk bi, dëppoowul tamit ak ni borom dëkk bi doon tuddee ay turam. Tur yooyu dañ ko war a garder. Ñii def dëkk beet dañoo war a dox ci li ñuy wax baptisé quartier yi, ñu tuddewaat ku ay tur yi nga xamante ni xañ na tudde nañu ko ay tur yu dëppoowut ak yii. Fexe ba kilifa yi tàmbalee ko ci xalif général ak képp kilifa, ñu fexe ba ga nit ñi ñu bàyyi xel tur yooyu nga xamante ni foo ko tuddee, te tur dafa am solo. Ñiy gëstu ci wàllu xam-xam yiy jeexit nit, buñ ko tuddee aw tur, tur wa dana jeexital ci moom. Même dëkk bi nga dëkk, tur wi ñu ko tuddee ñoom it turu dëkk ba dana jeexital ba ci tabaxin sax, wàllu architecture, borom xam ne dañuy wax ni day jeexital ci nit. Kon tur dafa am solo. Fexe ba tamit tur yooyu fu ci nekk rek nan ko tuddee mu am signification, ñu fexe ba ñooña tamit di doxal loolu ngir jëmmal li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci dëkkam bii di Muxlisiina. Ay sellalkat war ñoo fexe ba ñoom moom ku dëkk Muxlisiina rek bo nekk ab sellalkat. Xam naa ay sellalkat lan, waaye tamit yeneen turi quartier yi ñoom it ñu fexe ba ñuy bàyyi xel loolu. Kon Touba dafa ràññiku ci turu ay quartier am. Loolu tamit Sëriñ Tuubaa Yàlla da koo may, moom rek ngay fekk ci dëkkam bii mu am quartier yu mel noonu, loolu doo ko fekk faneen.
Touba tamit ràññiku ci dëkk boo xamante ni comme Serigne Touba da koo sañcoon ngir jaamu Yàlla, lépp loo xamante ni lislaam gi nga xamante ni mooy diine ji Yàlla gërëm, ndax inna diina inda llaahi lislaam, diine jooju lépp lu mu tere ak lépp lu mu digle mooy li Serigne Touba digle ci dëkkam bi, lépp lu mu tere mooy li mu tere ci dëkkam bi. Nga xam ni Serigne Touba dafa ñaanoon dëkk bi bañ a nekk dëkkub kàccoor. Nga xam ni lépp loo xamante ni dañ koy tere ci lislaam, moo xam naan sàngara la, wala carte, wala fo, wala tux, wala lu man di doon, Serigne Touba ñaanoon na Yàlla fegal ko ci dëkkam bi. Wal tax mi daari yaanil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuuri. Ñaanoon tamit mu nekk dëkk boo xamante ni day sori ak ñàkk yar, indiscipline. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax dëkk bi wërta nekk dëkku indiscipline. Sëriñ Tuubaa ñaanoon na wala tu aaxisna bi suu'il adabi wa bi tajarru'i wa kusri la'ibi. Ñaanoon na ni Yàlla bul def sama dëkk bi mu nekk dëkk boo xamante ni dëkkub ñàkke teggin la, waaye dëkk bu bëri fo. Indiscipline nag lu bëri da ciy dugg. Mooy kenn ku dëkk Touba war ngaa fexe ba lépp luy sàmm cetuk Touba ci kër yi, ci mbedd yi, doo tuur ndox ci mbedd yi, doo ubbi ay foos ci mbedd yi. Waaye tamit boo fi dawal doo dawaleen dawalin woo xamante ni dawalin wu indiscipline la. Boo yoree sareet it doo ko yor yorin goo xamante ni yorin ku ñàkk yar la. Yooyu yëpp day dugg ci ñaan gi, te kenn ku nekk war ngaa dox ngir loolu jëmm. Mu nekk dëkk moom Sëriñ Tuubaa daa ñaanoon mu bañ a nekk dëkkub caaxaan wala dëkkub bañ a wax dëgg. Looloot ñaanoon na ko wa najjinaa bi jaahi man bi jaahi min daawa wa takfi anna kadiban wala hawa. Mu bañ a nekk dëkkub fo, mbooleem xeeti fo yi, caaxaan yi. Mu bañ a nekk dëkkub wax lu dëgg. Ku fi nekk kon da ngaa war a fexe dëggu, war a fexe lépp luy ay fooki caaxaan nga sori ko. Waaye tamit ñaanoon na mu nekk dëkk boo xamante nii lépp luy ay ngànnaay yuy lore dafay sori. Wa sarri man yarkabu za silaahi wa sarri ma yatiru za janaahi. Mu sunu borom sorel ko mu nekk dëkk boo xamante nii kuy gàddu ngànnaay dafiy dëkk dugg di lore, ak dëkk boo xamante ni day sori lépp loo xamante ni day naaw te yor ay laaf. Mu nekkit dëkk boo xamante ni Sëriñ Tuubaa ñaanoon na mu bañ a nekk dëkkub njibar. Looloot kenn ku nekk war ngaa xar sa tànku tubéy ci Tuubaa, lépp luy formu njibar sore génn fii. Wa sarri man yanfusu fil uquudi wa sarri saaxirin wa zi juxuudi. Lépp lu di njibar ak kuy njibarlu, kuy jatak, kuy def loo xam ni daal Yàlla bëggu ko, yonte bi bëggu ko, rawatina ci wàll gi di njabar, war nañoo fexe ba nga génn dëkk bii di Tuubaa. Sëriñ Tuubaa tamit ñaanoon dëkk bi bañ a nekk dëkk boo xamante ni ñi fi dëkkee dañuy nuru nurulu ay yahuut ak i nasaraan. Loolu am solo la. Mooy ku dëkk Tuubaa war ngaa fexe jikko woo jikkooy murit, bañ a woo jikko jikkooy nasaraan. Nasaraan nag buñ ko waxee jikko jaa tax ñuy wax ak doxalin waa gëm-gëm ba, nga bañ leen a nuru ci seen solin, bañ leen a nuru ci seen waxin, bañ leen a nuru seen jëfalin, ndax loolu lépp day dugg ci rek ci doxalinu Iblis. Te Sëriñ Tuubaa ñaanoon na Yàlla musal dëkkam bi ci ayu nasaraan seeg yahuud yi, waaye aru ayu Iblis ak képp ku bon. Rawatina nag nga di leen roy ci seen colin. Yenn saa nga gis ku dëkk Tuubaa dugg ci jàkka di julli sol loo xamante nii bu sëggee sax mën nga ni daanaka julleem day yàqu, la ca biir day feeñ. Wala nga rombi mbedd Tuubaa yi sol loo xamante nii koo romb dana gis la ca sa ginnaaw bu dee góora, wala nga sol tuba yoo xam ne dañ koo dagg ba ku la gis di gis say cër, wala nekkin woo xam ni daal baaxut. Bu dee jigéen it rawatina bañ a col col goo xamante nii ku la romb te bëgg a sàmm diineem day dummóoyu. Loolu mat nay bàyyi xel. Te yii nag kenn wërta nekk ñuy yëkkati kàddu ku kawe ngir tere la ko, wala ñuy yëkkati luy nuru jumtukaay bu ne yare ngir tere la ko. Kenn ku nekk yaa war a xam fegem yow yaa tànn dëkk ak Tuubaa ak njariñ li ci nekk danañ ci ñëw. Yow yaa war a xam ni Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bii ak lim fi bañ nga sàmmonteeg moom, te waroo xaar sax Kenn di la ci gëtën ngir tere la ko. Waaye tamit ñaanoon na mu bañ a nekk dëkku complexe, dëkk boobu ci ni ñu fi nekk dañuy xam seen bopp, waaye tamit danañ xam seen gëdda, du am complexe kenn bay mel ni Sëriñ Tuubaa doon melal ci nit ñi nga xamante ni dañoo amoon complexe Tuubaa, am ni def infériorité. Fu ñu gisee tubaab jàpp ni moo leen gën, wala nga dëkk Tuubaa jàpp ni ku dëkk faneen moo la gën a yeew wala moo la gën a nekk. Loola ku nekk war na koo bàyyi xel, bañ a nekk ci ñi Sëriñ Tuubaa doon wax wa minhum man in yara nasara yaxsibuhu min malaa'ika Rahmaan. Ñoom di ni bu ñu gisee nasaraan dañ koy jàppe malaaka. Mu nekk dëkk boo xamante ni tamit lépp luy jaay xeetu luy màndal ak lu mën di doon nag, moo xam ndox la wala ay comprimé wala lu mën di jël wala lu ni tox, dañ koo tere ci dëkk bi te war nañoo fexe bañ bàyyi ko. Carte mboolem forme yi, bu kenn wax ni Touba Yàlla fegal na Serigne Touba bu amul kërug loterie, waaye nit ñaa ngi fi carte ci seen téléphone yi, li ne wax naar bi ah, te carte googu kat ak dem ca kërug LONASE ga jënd PMI wala nga jënd façon carte yi ni génne ñoo yem. Kon ku dëkk Touba, ñaan gi Serigne Touba ñaanoon ci dëkkam bii ngir mu bañ a nekk dëkk bu ni naane sàngara wala dëkk bu ni carte, war ngaa fexe ba yow doo fi carte. Moo xam kay dem ci bërëbu carte yan ñu koy gis la, même bu fi amut it, fexeel ba tamit bul carte ci sa téléphone yi wala ngay carte ci anam goo xamante ni moom ak carte yeneen yi ñoo yem. Bu ñu waxee dañ fi tere tamit naan sàngara, amul ay bërëb yu ne jaay sàngara, waaye bul dëkk Tuubaa mukk ni da ngay dem fu ne jaay sàngara di ko naan, wala nga jënd ko dikk nëbb ko sa biir néeg di ko naan. Loolu kenn ku nekk war nga koo jombale sa bopp ngir borom dëkk bi. Ñaanoon na tamit mu nekk dëkk boo xamante ni Yàlla da koy fegal ci lépp luy sàcc ak li ñuy wax nëbbu ak sàcc. Yooyu yëpp sin bi tere ñaanoon na Yàlla fegal ko dëkkam bii. Waaye xeeti foy yi tamit, xeeti tëgg yi, moo xam ndënd la wala tabala wala musique wala bu man di doon, war nañoo fexe, rawatina nag war sab oto yokk musique ba mu fés. Yenn saay sa yaram day daw, da ngay dugg oto mu teg musique muy daw di daw ba romb jumaa ji te du ko fay. Loolu musiba la, te loolu kenn ku nekk war nga am fulla. Soo duggee oto nit teg musique, boo ko mënta wax fayal, bu dee romb jumaa jeen moom nga forcé ko ne ko fayal sa musique bi. Loolu ku nekk war na ko mën a bàyyi xel, ndax loolu xeetu ñàkk teggin la, waaye xeetu day mel ni kókkali sax tere yi Sëriñ Tuubaa doon tere ci dëkkam bi la. Kon daal lépp loo xamante ni dañ koy tere ci dëkk bi, wala lépp loo xam ni lislaam da koy tere, Sëriñ Tuubaa da koy tere ci dëkkam bi. Ñu ko fi nekkaloon it ba ci Cheikh Mamadou Muntaxa ak Cheikh Abdou Lahad, liggéey bu am solo bi mu ci defoon, ñooña loolu la ni tere, ndax terewul lu Yàlla terewut, diglewut it lu Yàlla diglewut. Bari bu am solo tamit ñu nekk dëkk boo xamante ni warees na ko bàyyi xel ci jaxasoo gi, surtout ci transport bi. Lu mën a nekk la, boo demee yenn dëkk yi Murtani, boo demee soo duggee oto, wet gii jigéen ñi dañ fiy toogee, wet gii góor ñi toogee fi. Soo duggee ci oto bi, wet gi góor ñi tooge fees, da ngay taxaw, waaye doo toog wet gi jigéen ñi toogee. Su dee ab taxi la, su dee ñetti jigéen dañoo nekk ci wala ñaari jigéen dañoo nekk ci ginnaaw oto bi, benn jigéen ne ci kanam oto bi, mu romb client bu góor, bu oto bi taxawee, client bu jigéen bi day wàcc ci kanam oto bi dem ca ginnaaw ca jigéen ña, waaye du toogu doog jigéen ñi, moom mu toog ci kanam. Bu doon fii nag moom sareet yeeg surtout tata yi, jaxasoo gu métti gi, te loolu warees na ko mën a organiser ba transport yi, bu fekkee te mënuñoo am moyen transport góor ak jigéen it, ban yii ñu di fi féetale jigéen ñi, ban yi ñu di fi féetale góor ñi, ndax loolu dafa am solo ci njàngalem Serigne Touba. Serigne Touba ànd naag sin ma bàjji xuja balla mu yóbbu ab dundu ca keesu jigéen ña. Bi mu gàddoo dund bi, dana ko yëkkati sàkkal, mu yëkkati, mu ne ko tegal, mu teg, mu ne ko dawal ngir soriloo ko jigéen ñi. Jigéen ñi tamit bi ñu tabax jumaay njaareem, doon nan ko laaj ne ko ñun kat liggéey bi dañu ci bëgg a barkeelu. Muy leen da ngeen di bàyyi ba guddi ngeen yenu suuf wala xeer, soo leen ko yenoo ba jub jumaa ji ngeen teg ko fa, wàcc ko fa, boo leen xëyee góor ñi yeggale ko. Daana waxit ni teenub góor ñi amoon na, teenu jigéen ñi am na. Daana wax ni teenub góor ñi, jigéen gu ma fa séen.
Looy wut ci Ahmadu doo ko am. Teenub jigéen ña góor gu ma fa seen looy wut ci Ahmadu doo ko am. Moo tax yii kon ci biir dëkkam bii war nañ ci bàyyi xel ci jaxasoogu métti gi. Loolu nag moo taxoon Cheikh Abdoul Ahad ci 18 septembre 1980 bi mu toogee jël ci ay matuwaay wax ne ba kanam la ci gar, woote am ndaje kilifa yu mag yi nekkoon ci Touba ak doomi Sëriñ Touba yi, ñu signé pacte boo xamante ni day tere yooyu nga xamante ni ay tere lislaam la, di tere yonente bi, di tere lislaam, di tere Sëriñ Touba. Te boobu ba mu ko defee dafa signé ca këyit ga, Sëriñ Abdou Khadar signé, Sëriñ Saliou signé, Sëriñ Souhaïbou signé, Sëriñ Mourtala signé, mag ñi nekkoon ci dëkk bi ñépp di ay magi murit signé. Loolu tamit moom la Seex Mamadu Muntaxa yeesalaat bi mu koy def, woo njiital réew mi mu toog mu yeesalaat tere yooyu. Loolu nag maa jàpp ni kon kenn ku nekk war ngaa fexe ngay sa magum bopp ci tere yi, bañ kenn di la gëtën wala di la dóor ngir tere yooyu. Bu dee Tuubaa nag nekk dëkk boo xamante ni bokk na ci spécificité gi ak ràññeeku gi, di dëkk boo xamante ni bëri na ay kilifa yu ñëw di ko ziyaar, di ko visiter, te loolu doo ko fekk ci beneen dëkk ci Sénégal. Ci jamonoy Cheikh Modou Moustapha, gouverneur général du Copin ñëwoon na fi seet si Modou Moustapha, nekkoon gouverneur u Afrique occidentale français, nga xam ni booba Sénégal ci la bokk, Mali ci la bokk, Côte d'Ivoire ci la bokk, dëkk yooyu yëpp kilifa gi fi nekkoon jiite woon ko ñëwoon na fii Touba. Jamonoy Samoon Fadal it, ku ñuy wax Amadou Bello nekkoon buuru Nigéria. Amadou Bello sëtu Ousmane Dan Fodé mi nga xamante ni moo dugal l'islam ci Nigéria, te Nigéria tey mooy réew mi ëpp ci Afrique, mu bokk ci réew yi jullit yi gën a mag ci àdduna bi. Ka fa dugal l'islam di Ousmane Dan Fodé, sëtam bii nga xam ne nekkoon na fa buur di Amadou Bello, ci 1964 ñëwoon na fi seet si Sëñ Fàllu, nga xam ne moo fi njëkk ñëw sax ci ko amee rangu président, rangu njiit. Ci jamono Cheikh Abdoul Ahad it, ngir wane Touba rek dayoom ba nit ñi bàyyi ko xel ba di ko visiter, surtout ci ay kilifa, ci jamono Cheikh Abdoul Ahad, Omar Bongo ñëwoon na fi ci jamono Cheikh Abdoul Ahad, ziyaare ci Sëñ Abdoul Ahad, nekkoon président Gabon. Ahmadou Cheikhou Touré ñëwoon na fi. Ahmadou Cheikhou Touré moo njëkk a nekk président Guinée. Moom nag ñëw gi am na lu ko lëkkaleeg Serigne Touba, ndax moom maamam di Samori Touré, moom ak Serigne Touba lañ jàppandoo woon ca Gabon. Te mu ñaanoon Serigne Touba ne ko bu ma faatoo na nga ma jullee. Ban ko dugalee ca fuur ba faat ko, la ko Serigne Touba defal salaatul xaayib, nekk fa mu nekk jullee ko comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaloon buuru Éthiopie boobu di Ashama Ibnu Jawar Abjar, nga xam ne moo fatoon jullit ñi. Moom mooy maamu Seexu Touré mi nga xamante ni mu njëkk a nekk président Guinée, nekkoon jàmbaar, bokk ci ñi njëkk a fipp ci kanamu France laaj seen indépendance, ñëwoon na fi seet si Cheikh Abdoul Ahad. Mobutu Sese Seko ñëwoon na fii, moom moo nekkoon président Zaïre, muy Congo démocratique tey jii, ñëwoon na fi. Doon nag am na ñu wax ne nag bi moom xaritu Ndiouga Kébé la woon, bi Ndiouga Kébé faatu la fi ñëwoon, waaye ñëwoon na Touba moom Mobutu Sese Seko. Ci kilifa yi gën a mag ci aalamul islami bi di imaamu Madinatul Munawwara di Seyd Abdul Aziz Ibnu Saleh, ñëwoon na fi ci atum 1975 ci jamono Cheikh Abdoul Ahad. Solos Touba nag ci lii may tudd da koy wane, bokk na ci ñi fi ñëwoon it mo Seyd Ali Harakan, nga xam ne moo jiite woon rabitatul alami al islami, muy kuréel gi lëkkale monde islamique, moom ñëwoon na fi, moom Seyd Ali Harakan. Mohamed Ali Kalaay di nekkoon boxeur boo xamante ni ci sport boxe mooy ki ci gën a ràññeeku ci histoire, nekkoon duggoon ci l'islam, bokk ci personnalité yi gën a mag ci réewum États-Unis waaye ci àdduna bi. Bi mu duggee ci lislaam it ñëwoon na fii Touba ziyaar si. Nga xam ni loolu li tax ñu koy tudd mooy Touba ràññeeku ko mu ràññeeku ba kilifa yi dëgg mën ko ñëw di ko ziyaar. Mohamed Ali Kalaay it ñëwoon na fi. Ci jamono Sëñ Saaliw it, njiitu réewal Iran di Ali Akbar Rafsanjani ñëwoon na fi. Ñun bi doone gore ñu ngi koy fàttaliku bi mu ñëw Touba. Lii nag li tax ñu koy wax mooy doo ñëw benn dëkk ci Sénégal.
Ay njiitu réew di ko visiter wala ay kilifa yu mel lu mooy capital bi, bu passé capital bi, Touba rek nga koy fekk. Amul benn dëkk boo mës a dégg ni njiital réewu beneen réew dem na fa visiter ko furut Touba, amul. Touba rek ngay fekk. Kon ñu ñëw ñu ni la li ma wax nag ay njiitu réew étranger la, waxaale wu ma sax njiitu réew yi fi nekk nga xam ne moom kenn ku nekk ñëw nga fi. Bu ñëwee ci dayo bi Touba am ci wàllu politique dana gën a leer. Waaye Ali Akbar Rafsanjani mi ak ñëwam dafa ràññiku, ndax Rafsanjani yi Iran mën na ni tey mooy réewu lislaam mi gën a mag ci wàllu xam-xam, ci wàllu doole. Mu nekkoon réew moo xamante ni sawra islamique dafa amoon, révolution islamique, ka ko jiite woon di Ayatollah Khomeini, xamoon Serigne Touba ci baatin, amoon yéene ñëw fi, Yàlla sottalu ko. Bi mu demee ba faatu, ki ko fu wuutu nii nekk fi di Ayatollah Ali Khamenei, ci ndigalam la fi Rafsanjani ñëwee woon seet si Sëriñ Saaliw. Rafsanjani bi mu ñëwee seet si Sëriñ Saaliw, dafa wax lu doy waar, dafa jooy wax ni fii xetuk yonente bi moo ko fi xeeñ. Boole ci nag ni bi mu ñëwee wàcc gis jumaa ji ni mu kawee, gis kër yi wër jumaa ji yépp ni ñu toll, mu ni fii de dëkkub lislaam la, ndax maalam maanaam symbole bi fi gën a mag ñii liñ gën a fonk muy néegub Yàlla. Moom Rafsanjani mu wax loolu, te bi mu ñëwee bi muy wax perse, Serigne Saliou kenn traduire lu ko, ndax moom daanaka déggoon na langue yu bëree bëri moom Serigne Saliou. Kon Rafsanjani bi mu nekkee président Iran ba bàyyi, moo nekkoon raisu majlisul xubara, maanaam fi ñu tànnee mursidul a'la, ki gën a mag ca Iran, nga xam ne moo jiite armée ba, jiite président ba, jiite ñëpp. Bi muy faatu moom moo jiite woon kuréel ga nga xamante ni bu guide suprême bi faatoo moo leen di moo koy tànn, moom moo ko doonoon, moom Rafsanjani. Am na délégation bu jógee woon Iran bokk ci Aalu Bayti ñëw ci Sëriñ Muntaxa ziyaare ko. Bi ñëwee dañ koo nettale waxi Ayatollah Ali Khamenei mi nga xamante ni mooy mursidul a'la lil jumhuri islami iraniya, dafa wax ni foofa ruu yonente bi moo fa nekk Touba. Te ñi may wax nii am na ñu xam ci baatin, xam nañ ni li Ayatollah Khomeini xamee woon Sëriñ Tuubaa. Moo tax Khomeini bi mu faatoo ci 1989, menn moom xawma ba xam ci laa musa gis nit ku faatu ñu di ko wàcceel kaamil ci jumaay Tuubaa. Bi mu faatoo, Sëriñ Abdu Xaadar dafa digle ñuy wàcceel ko kaamil ci jumaay Tuubaa ji, moom Ayatollah Ali, moom Ayatollah Khomeini. Bokk na ci fi ñëwit dëkk bee di Palestine, di ñetteelu dëkk bu gën a sell ci kaw suuf, mufti ba fa nekk ci wàllu diine, ko fa gën a mag ci wàllu diine, ñëwoon na fi moom yàggut ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Boo demee Azhar it, Azhar di université islamique bi gën a mag ci àdduna bi, ka ko jiite di Cheikhul Azhar di Seydi Jaadal Xaq ñëwoon na fi. Yii nag dama koy wax rek ngir wane Touba dayo bu mu am, ndax kilifa yu mel nii ci ay njiitu réew, ci ay imam, ci ay champion monde de boxe, doo gis fenn fu ñëw ci beneen dëkk furu Touba. Soo ñëwee nag ci tomb bu am solo ci waxtaan wi di Touba, dayo bi mu am wala dayo yi mu am, dana ñëw ci dayo bi mu am ci wàllu diine, dayo bi mu am ci wàllu culture ak wàllu xam-xam, dayo bi mu am ci wàllu économie, dayo bi mu am ci wàllu politique. Touba day dëkk boo am ci nii Yàllaa ko jiital, mu bokk ci dëkk yi jiitu. Buñ xamee ni Makka mooy gën dëkk bi gën ci kaw suuf, tegu Madina, tegu Xutsu. Touba tamit Yàlla da koo beral loxo ci muy dëkk boo xamante nii dañ koo sos ngir jaamu Yàlla. Waaye dëkk boo xamante ni tamit Yàlla defal na ko doole ji mu am ci wàllu diine, te danañ ci ñëw. Boole ci nag nekk gi mu nekk capitalu mouridisme, nekk dëkk bu am jeexit ci réew mii ñu nekk, ci wàllu politique, ci wàllu social, ci wàllu diine, ci wàllu xam-xam. Bu ñu ñëw nag ci wàllu diine ji, soo ñëwee bu ne wax bërëb yi Yàlla moom ci kaw suuf mooy Màkka yi, mooy jàkka yi, wa annal masaajida lillah, néegu Yàlla ci kaw suuf mooy jàkka yi.
Soo ñëwee loolu da ngay gis ñaan gu nangu Sëriñ Tuubaa gi mu ñaanoon wala tusbitanna fii jamaatan tuqiim as-salawaatul xamsa daban yaa hakim. Soo ñëwee ci li fi nekk ci ay bërëbu jaamukaayu Yàlla, muy ay jàkka, waaye ay daara yu ñuy jànge alquran, nga xam ni mooy téere bi gën a màgg ci kaw suuf, muy téere bi gën a màgg ci kaw suuf, nga xam ne moo gën a màgg yonente bi, gën a màgg lu nekk ci kaw suuf, ndax mooy benn lenn lu nekk ci kaw suuf te binduñu ko. Boo xoolee daara yi nga xam ne ña ngi ko fay jàng, di ko fi mokkal ak façon mokkalin wi, waaye di ko mokkal, di ko bind, di ko fi jàngit par bis, loolu doo ko fekk ci benn dëkk ci, waxuma Sénégal, waaye ci àdduna bi. Boo boolee yi ma wax yépp, doo ko fekk fenn. Soo ñëwee ci jàkka yi, ci recensement bi amoon 2008, waxoon na ne lu toll ci 543 jàkka mi ngi fi, te lii 2008 la woon, ëpp na ko. 543 jàkka yooyu am na ci 162 juma. Juma yi moom mi ngi toll ci actuellement 162, mais jàkka yi mu ëpp na ko, yoo xam ne dañ fay julli àjjuma. Kon gis nga li Sëriñ Tuubaa ñaanoon ni Yàlla na nga def sama dëkk bii mbooloo muy taxawal julli, loolu kon suñu borom may nag ko. Soo ñëwee nga njëkke ci, danañ ci ñëw ci jumaa ju mag ji ak ñaareelu jumaa ji nga xamante ni moo njëkk ci Touba te Cheikh Mamadou Mourtada taxawaloon ko ca Daaru Alimil Xabiir, ak ginnaaw bi la ca topp lépp ci ay jumaa Gédé ba ci fii ñu nekk. Da ngay gis jumaa yi ni ñu bëree, xëy na du dugg ci limu jumaa yi, waaye da ngay gis ni mu bëree. Waaye bu ñu ñëwee rek ci ndax li ñuy wax jumaa témoin, jumaa ju mag ji nga xam ni bokk na ci jumaa yi gën a mag ci xarbu Afriqiya, bokk ci jumaa yi gën a ëpp solo ci jumaa yi àdduna bi. Jumaa jooju nga xam ni biñ koy tabax, Sëriñ Tuubaa joxe woon digale ci 1925, da caa tegoon ni boo leen ko tabaxut, Yàlla sàkk na ay mbindeef yi koy tabax. Loolu nag xeetu soññee la ngir ni nit ñi dañ cee war a góorgóorlu ngir tabax jumaa jooju. Bi ko Sëriñ Tuubaa santaane ci 1925 ba mu jóge fi ci 1927, Cheikh Modou Moustapha wuutu ko, def ci liggéey bu am solo ci wuutu gi mu wuutu Sëriñ Tuubaa, waaye indi gi mu indi Sëriñ Tuubaa nag ci dëkk bi mu gën a bëgg ci dëkk yi di Tuubaa. Waaye tàmbali bëggu-bëggu Sëriñ Tuubaa boobu di jumaa ji ci 4 mars 1932, nga xam ni am na ñu bari sax ñu daan wax ni lii boo ko doon sàkket sax du yegg, waxuma laa bi mu koy tabax. Baax ci réew mi ngir rawa yóbbu ko Dakar, yóbbu ko ci seen réew moo tax, waaye raay bun tabax ngir tabax jumaa ci ak dogu gan àndaloon nag, Pastef ban àndaloon ak défi ban àndaloon ba defar jumaa, ba Sëriñ Mourou Moustapha teg xeer wi tàmbali jumaa ji ba mu sori lool, ba yëkkatiku ba ni mu wuyee suñ boroom. Sëriñ Mourou Moustapha, Sëriñ Fàllu ñëw jamono 1945, deuxième guerre mondiale bi jeex, crise bi fi amoon ci wàllu adduna bi, nga xam ne daanaka mën nga ne nit ñi taloon na laneen lu tabax ko jumaa, lu lekk ak lu naan lan doon tal. Jumaa ji ñu arrêté ko daanaka lu mat 3 at. Sëriñ Fàllu ñëw tàmbaliwaat jumaa ji moom it ci dogoom pëstéefam ba julli ko ci 7 juin 1963. Jumaa jooju nag di wéy di wéy ba bi si Abdoulaye ñëwee def ci yokk yi mu ci yokk ci 1987, te def ci jëf ju am solo, toog fa mu toog laaj ngir ñu indil ko lu mu yokk ci jumaa ji, te ba mu matee da caa doxal transparence bu mat boo xamante ni ñiy yor doxalinu àdduna war nañ koo jàng. Ba mu matee dañuy mat na, ba mu ko defee fi mu ko defee it wane na fa mu ko def. Loolu transparence gënu koo mat. Ba ni Sëriñ Abdou Khadir ñëwee moom it, nga xam ne moom li mu gën a ràññi ko mooy nekk gi mu nekkoon ci jumaa yi doon ko jiitee, ba mu nekk xalifa général des mourides, ba Sëriñ Saaliw ñëw yokk yi mu ci defaat, te lépp nag alali murid yi la. Ba ni Sëriñ Saaliw ñëwee, Sëriñ moom Lamin Baara yeesal yim jeex, ba Sëriñ Sidi Maxtaar ñëwee ni mu ko yokkee def ci muy juróom-ñaari sorool, ba ni Sëriñ Muntaxaa ñëwee, man ngay laaj ni waaw, alal jii ñuy def ci jumaa ji, damaa wax juma jenn jumaa ji rek muy ji ci gën a mag fu mu jugee, waaye loolu li leen ko may mooy ki santaane woon jumaa ji, nga xam ne ci jëmmu soo ko doon peesee du peese lu bëri, waaye ci ruu gi, gëm Yàlla gi, da ngay gis ni wecc na ay toni ton ci gëm Yàlla ak dogu. Kooku nag ku ko topp roy ko, moo tax loo song da nga ko man. Moo tax waa Touba Moom xanaa yaa leen di defal, waaye nit mënu leen a kepp ci dara, nit mënu leen a koñe ci dara, ndax lu ñu bëgg mën nañ ko defal seen bopp. Loolu danañ ci ñëw. Touba tamit ñiy gëstu ci wàllu boote ak taar kalaase jumaay Touba ci jumaa yi gën a rafet ci àdduna bi. Waaye taarixu tabaxin wi tamit mu ràññ ko waa tamit bi Sëriñ Touba sañcee dëkk bi, garab ga ko Yàlla xamale woon ni garab gii mooy dëkk bi wala fii mooy dëkk bi, foofa lañ ko denc tey, muy fii mu nekk moom Cheikhul Khadim. Boo ñëwee tamit nag, li ma doon wax, bu ñuy wax diine, julli la ak bërëbu jaamukaay Yàlla yi, waaye alquranul karim soo ñëwee nin ko fiy def amul benn dëkk buñ koy def ci àdduna bi. Jumaa ji bi ñu ko tabaxee, bu ko mën a ca njaarim sax daaray kaamil yi fa nekkoon, mais bi ñu tabaxee jumaay Tuubaa sanc fi daaray kaamil, boo demee mi ngi ci penku jumaa ji. Sëriñ Fall dafaa def 33 nit, 30 góor Yàlla ak ñett yu mokkal alxuraan, di fa jàng alxuraan bis bu set ñetti yoon, bis bu set ñu wàcce fa kaamil ñetti yoon. Àjjuma bu jot ñu wàcce fa kaamil juróom-ñaari yoon. Weer wi danañ fa jàng alxuraan 118 fois, 118 yoon ci weer wi. At mi danañ jàng ci jumaay Tuubaa 1416 fois, 1416 dana ko fa jàng. Soo wàññee nag 1963 gin inauguré woon jumaa ji ba 2004 ngay wàññi lan fa jàng ci alxuraan ci jumaay Tuubaa dong ci 61 at, dana toll ci 86 376 fois, 80,000 yoon ak juróom benn, 80,000 ak 6,076. Lii moom amul fenn fooy dem da ko fa fekk. Jenn jumaa jooy dem ñu dafa jàng alxuraan bis bu set ñetti yoon, di ko jàng juróom-ñaari yoon par bis, di ko jàng 118 fois par weer, di ko jàng 1416 fois par at. Jumaay Tuubaa dong laa wax, waxuma nag yeneen jumaa yi nga xam ni ñoo ne ci dëkk bi, waxuma yeneen jumaa yi nekk ci capital mouridisme, ndax loolu daaray kaamil yi santaane Sëriñ Tuubaa la woon. Foo dem ci capital mouridisme yi dañ koy def. Boolewuma ci nag li ne jàng kaamil bu xalif général santaane yi nañ jàng kaamil, la ñuy jàng ci kaamil kenn daa xam moom toll. Te at mu jot daanaka da nga dégg sëñ bi santaane gën ngaa tuuti benn yoon wala ñaari yoon ñuy jàng kaamil, waaye ak xasaayid yoon dañ ci tàgg Sëriñ Tuubaa. Loolu moom boo ñëwee Tuubaa amul benn dëkk booy dem ci, waxuma Sénégal waaye àdduna bi, nin fii def téere bi Yàlla bi amul nen nun ko fi defee. Kon ci jàng, waaye nin ko fi mokkale di ko bind ak aw nit ñu bind ay kaamil yóbbu ko fële ci daaray kaamil, loolu moom doo ko fekk fenn ci àdduna bi. Loolu Yàllaa ko defal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bii di Tuubaa. Daara yi boo ñëwee li fi nekk ci ay daara, recensement yi nga xamante ni amoon na, daara yi toll na ci 1524 daara, te léegi ëpp na ko. Ak la fa nekk ci ay ñuy jàng ci aw góor ak jigéen, nga xam ni 65% bi ay góor lan, 35% bi di ay jigéen, ndax njàngum góor ak jigéen ñoo yem. Am na kilifa gu ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa ne ko ana sa doom ju jigéen jëma tuddoon, mu ne ko bu doon góor de mata dem daara, mu ne ko bi muy jigéen nag, ne ko ñoo yem. Kon Tuubaa dëkk la boo xam ne ni mu ràññikoo ci jàng, waaye nag Yàlla defal leen ci tey lii nga xam sax ñu ngi koy wane di wane ko dàq jàng alxuraan ci tajwiid ko, waaye neexle ko. Gis nga prix buñ fi teg, waxuma ci Sénégal de, waaye àdduna bi waa Touba ñoo ko jël. Loolu nag ngëneelal Serigne Touba la ak ngëneelal Touba, waaye ngëneelalu Yàlla defal Serigne Touba ci alxuraan, waaye defal ko ko ci dëkkam bi ba ay doomi dëkkam dàq jàng alxuraan ci anamu jongante gi, waaye dàq koo jàng ci di ko wàcce. Waaye bërëb yi ëpp yu ne jaamoo Yàlla ak bërëb yi gën a mag ci jaamukaay Yàlla, boo ñëwee Touba ngay fekk Serigne Touba, Touba ngay fekk suñu borom defal ko ko fi. Soo ñëwee Touba yàgga, Touba ci boppam daara la, ndax bi Sëriñ Touba sancee Touba ay daara yu mag la fi sampoon. Ku ne xamoon na daara yi si Ndaam Abdourahmane Lo ca Ndaam, tur wi sax da koy wuyu Daaru Alimil Xabiir, moom rek mooy tur wu am ñaari turu Yàlla. Dañuy wax Daaru Salaam, Daarul Xudduus, Daarul Mannaan, Daarul Minan, waaye Daarul Alimil Xabiir mu santoon fa Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo muy jàngale.
Góor ña ak jigéen ña, mag ñeeg ndaw ñi. Soxna Faat Tuuti Jóob, waajur Cheikh Mouhamadou Mourtada, bind na juróomi kaamil te Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ko jàngal. Nga ñëw ci lu mujj wala lu xawuta yàgg lool, Sëriñ Souhaïbou Mbacké daaraam nga xam ne néewaan ak kilifa gu nekk ci murit gi tey jii te jaaroo fa. Daaray Sëriñ Habibu, daaray Gédé Bousso, daaray Sëriñ Seex Sëy, daaray Sëriñ Bousso Ilimaan, boo ko daaray Sëriñ Baay Sëriñ Jatara, dama joxe exemple rek, boo ko doon lim daara yi du jeex. Aywa, boo ñëwee tamit Touba, ci doole jooju nga xam ne kon mooy doole diine, wax naa ne ni mu ci ràññikoo ci dëkk ci réew mi, amul benn dëkk bu ne ko ràññikoo ci wàllu xam-xam. Moom boo ñëwee li nga fi fekk ci Touba ci ay bërëbu jàngukaay wala ci ay majalis, li ñuy wax ay école, ay majalis wala ay këri téere li ñu tuddee ay bibliothèque wala sax léegi ay université, boo boolee yii ma wax yépp doo ko fekk ci benn dëkk ci Sénégal. Boo jëlee lii gën a jëmmal am njàng, Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon ni waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Yow Yàlla, Yàlla na nga def dëkk bi mu nekk dëkku xam-xam waaye dëkku xalaat. Loola ba mu commencé jëmmu yàggu na, dala ko ci daara yi bi mu demee ba jël beneen forme, Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma liggéey ci lu am solo, tabax ay école. Ba tey jii boo ñëwee man nga ni école bi gën a mag, muassasa bi gën a mag ci Sénégal ci njàngum l'islam mooy muassasatu Azhar islamiyya même ci Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko taxawaloon te tàmbalee ko woon, tàmbali woon ko ci ndigalul Sëriñ Fàllu 1957, waaye jëmmal ko ci 1975, 74, 75 ca Daaru Alimul Xabiir di dëkk ba Sëriñ Tuubaa daaloon Sëriñ Abdourahmane Lo. Tey établissement islamique boobu mooy bi gën a mag ci Sénégal, moo ëpp lu muy génnee ci ay ñi nga xam te ñooy ŋànk tey njàng ak jàngale ci département boo dem, ña fa ŋànk njàng ma ak njàngale ma ñuy tuddee ay inspecteur, ñu ci ëpp ci daara Cheikh Mouhamadou Mourtada leen génnee. Ñi nga xamante ni ñooy ay professeur ci di jàngale diine ak làkku arab ci CEM yi ak lycée yi, boo ñëwee ñi ngi génne fii ci daara Cheikh Mouhamadou Mourtada ak daara Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Soo ñëwee tamit ñiy jàngale ci ibtidaaya ci école français yi, noonu école publique bi, da ngay gis ni fii la ñu génne. Ba tey daara jooju rek boo ko jëloon comme échantillon, toll ci 600 daara, lu toll ci 100 000 élèves di fa jàngee, lu toll ci 1500 di fa jàngale. Ñi ëpp tey ci bac bi ne def di bagu arabo islamique, bu doon 100 la, 24% bi Azhar moo leen di génne, te ña ca rawit waa Azhar lay doon. Boo xoolee mention yi am très bien sax ci Sénégal, bu dee 100 la ci série yëpp, bu dee 100 la, daanaka fanweer baak nangam ci Azhar la ñu génne, te loolu Touba la nekk. Loolu nag mooy dem di dem ba nangu ñaanuk Sëriñ Touba gi mu waxoon nag na nga ko def mu nekk mawdi al fikrati wa tafahum, université yi juddu mu jamoo Seexul Xadiim, nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha ci Touba ak Murid yi leen gis ku tabax sa université bopp def ci 37 milliards. Yëmu ca université, tabax gi moo gën a yomb li koy dundal par bis. Université bi boo demee la muy dunde par bis, par weer, par at, toll na ci milliard, 1 milliard 400 millions wala 1 milliard 500 milliard ak genn wàll par at université bi dana ko dunde. Te loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo koy def ànd koog taalibe yi. La université bi di dundee ci daa dale ko ca daara alxuraan ja, téere yéeni jànge, yére yéeni sol, dàll yéeni sol, xale yu jigéen ya la ni sol, létt yéen leen di defal sax, ak ajjuma yu jot mu reyal leenu nag, ña fay jàngale lañ leen warlul, université ba ña koy bale, ñay toggal xale yi ak équipation ba, ak damaa wax daara alxuraan ji, waaye boo jëlee yeneen bànqaas yi, loolu lépp boo xoolee lu mel noonu amul fenn foo koy fekk am mbooloo di ko def furu Touba. 37 milliards nga boole ci nag 1 milliard, 1 milliard 400 budget mensuel annuel, loolu doo ko fekk fenn. Ak nag ni ñu tëggee université bi, la fa nekk ci ay unité, moo xam wàllu bâtiment yi la wala la fa nekk ci njàngum alquran ak la ca aju, ndax ku ne xam na alquran wàccuwaayam ci Sëriñ Tuubaa ak Tuubaa.
Boo demee tamit, la fa nekk ci wàllu xam-xamu diine ak xam-xamu littérature arabe ak la fa nekk ci yeneen xam njàngum li ñuy wax enseignement supérieur ak la fa nekkaat ci wàllu xam-xam yu jàngale wàllu recherche ak wàllu documentation, wàllu laboratoire yi ak wàllu bibliothèque ak wàllu technologie ak métier yi, loolu da ngay gis ni ñaan gu nangu Sëriñ Tuubaa la. Waaye Sëriñ Muntaxaa bi mu koy tabax dafa waxoon ni yéene mooy na Baxdaad meloon ci alamul islami bi, monde islamique, Caire mel ko, Xurtuba mel ko, Madina mel ko, Damas di capitale Syrie mel ko, doon ay capitalu l'islam ci xam-xam. Loolu la bëgg Touba mel ni. Loolu nag liggéey la boo xamante ni ma nga tàmbale woon ci bi Sëriñ Touba sancee ay daara, di ñëw di ñëw ba Cheikh Mouhamadou Mourtada samp fi ay daara. Waaye tamit nga jël beneen université boo xamante ni tamit ci ñaanu gu nangu Sëriñ Touba la. Bi Cheikh Mouhamadou Mourtada jógee, Sëriñ Maam Mor dafa taxawal université Cheikh Ahmad Bamba. Nga xam ni ci jamono Sëriñ Saaliw, Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ moom Lamin Baara ñoo tegoon xeer wi, mu nekk université boobu ci bi mu ñëwee moom it état bi amoon jafe-jafe ci fu muy dugal ñi jàng arab, ñi jàng diine, da cee indi solution bu mag a mag. Moom it mu nekk université boo xamante ni da ngay gis comme ni dana jàng alquran, jàng arab, am bagam, dem fa jàng xam-xam yi nga xam ne dañ ko tuddee ay xam-xam yu àdduna ak xam-xam yu réew yu yor réew ba pare man ca. Ñi ci njëkk a génn dem defi examen ci lycée de l'Enfance, ci ñi doon def ay yeneen bac yi, bac technique, ñoo ca rawoon, te loolu day nekk ñaan gu nangu Sëriñ Tuubaa. Waaw, Sëriñ Maam Mor xam ni xam-xam wala jëf ju mën di doon jëf xam-xam bu sell, parce que boo bëggee lu baax it di ko def it, bu teguwut ci xam-xam it, jëf ja mën naa bañ a sori. Bi mu xamee loolu moo tax mu tabax ay université yoo xamante ni soo demee ni ngay fekke fii ci Touba, mu def fi université boo xamante ni faculté boo xamante ni dañuy jàngalu aju ci wàllu ulumu diiniya, xam-xami diine yi la ci aju yëpp, ci alquran ak la ci aju, fiq ak la ci aju, hadis ak la ci aju. Noonu la ñuy jàngee xam-xam yi aju ci ulumul insaniya, wàllu philosophie, histoire ak la ca aju. Waaye di jàng tamit boo demee ca Dakar ñuy jàng lépp loo xamante ni dafa aju ci wàllu électromécanique, nga xam ne xam-xam la moom ci ni àdduna tey mënu koo ñàkk, wàllu administration ak organisation des affaires ak wàllu information des gestions ak wàllu comptabilité. Soo demee Bambey ñuy jàng lépp lu dafa aju ci wàllu agriculture, te ku ne loolu xam na ni ni mu amee solo ci yoonu murit. Boo demee Ndarit ñu fay jàng lu aju ci wàllu napp ak nu ne yare ay jën ak tourisme religieux. Soo demee Dakar it noonu, nga ñëwit yeneen centre yoo xamante ni mi ngi koy tabax ci Missira ak fii ñu ci wetu kii bi, nu ngi koy waxeeti, APS bi, ma ngi fay tabaxaat ay faculté yu mag a mag. Kon loolu day wane dayob Touba ci wàllu xam-xam. Wax naa école yi, boo jëlee lu demee ni Maahid Durus al Islamiyya, nga xam ne ci Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moom ci njëkk a def révolution la def, tabax ay école, kàngam yu bëree bëri tey ci yoon wi ak Sénégal mujj nekk ay ambassadeur, ñi ngi génne ci ay école am, ñu def ci, mu def ci lu bëree bëri lu ama am solo. Moom nga xam ne daa daan wax ni xam-xam xawma bokku ci. Yii damaa wax rek échantillon yi ci gën a mag, mais boo jëlee ginnaaw bi yeneen école yi fi juddu yépp ci Touba, Touba day nekk école bi ëpp doole ci wàllu njàngum lislaam. Loolu ci côté bëriwaay gi, waaye ci côté qualité bi, maanaam li ñuy wax qualité ak quantité bi, da ngay gis ni Touba mooy dëkk bi ci gën a mag. Soo ñëwee ci majaalis yi tamit, ni nga ko fi fekke doo ko fekke faneen. Jëlal jumaay Touba nga dem Daarul Maarif. Tey ñi fi tudd sax ci xam-xam ñu bëree bëri ci réew mi, moo xam ñi bokk ci yoon wi la, wala ñi nga xam sax bokkoon nañ ci ba génn ci, wala ñi nga xam ne dañoo nekk faneen di fa yëngu, ñu ci bëri jaar nañ Daarul Maarif. Te sëriñ As Jaxate, yàlla na ko yàlla sàmm, newoon fa di jàngale mboolem xeeti xam-xam yi ba nii may wax ak yow, bokk ci majaalis yi gën a ràññiku. Nga dem majlisu Sëriñ Afe Buso noonu, majlisu Sëriñ Afe Ñang, majlisu Daaru Minan, majlisu Moustapha Mbay, Sëriñ Abdoulaye Buso, ak bibliothèque yi nag nga xam ne day jëmmal xam-xam it. Soo ñëwee Daaray Kaamil, nga xam ne Sëriñ Abdoulaye mi ngi ko sos ci 1976, def ci lu toll 250 millions. Touba rek ngay ñëw nag fekk fi am mbooloo mu jël fu ne def ay téere, ñu def ci lu toll ci 250 millions. Jël Sëriñ Modou Mamoun Ñang Yebal ko ci monde islamique bi, fu téere xam-xam nekk mu indi ko. Te loolu ci Sëriñ Tuubaa la tàmbale woon. Sëriñ Tuubaa moo amoon bibliothèque bi gënoon a riis. Moo tax ñiy wax di caaxaan naan mag ñi am na téere bi ak siwuroon ci ñoom, loolu ay caaxaan la. Gis nga Sëriñ Tuubaa, téere bu ummuhaatul kutub, téere bu nekk ba ca gën a mag, nday yi téere, waxuma yem leen koo jël léegi muulaat ko de segg ci li leen neex dindi, yi ca gën a mag amoon na ko. Daana yónnee téere Sénégal ba Égypte. Kooku kon xam nga ne amoon na téere yi. Far sax moom la ko Yàlla xamal romb na xam-xamu ay téere, doon daka ci téere la tàmbalee woon. Li ma doon wax it, soo ñëwee ay nit yu mokkal alquran bind ko ci seen loxo, loolu moom boo demee ñën la ciy tuddal ñi dëkk Touba, dale ko ci Sin Moodu Moustapha, Sin Fàllu, ba ñëw ci ay kaamilu Sin Buso Ilimaan, Sin Ablaat Sohaybu, Sin Mulaay Buso, Sin Sohaybu ci boobu, Sin Abdou Xaadar, doo ko fekk fenn. Ay nit ñu mokkal ba léegi nii may wax ak yow, ay gone di mokkal ba concours alxuraan bi ngay dégg sax ak concours bind alxuraan, ña ko tey loolu sax Yàlla defal na ko Sëriñ Tuubaa. Ay waa Touba ngay gis concours alxuraan bi fi gën a mag, ña ko initié waa Touba lan. Concours bind alxuraan, ña ko initié ñi gën a mag waa Touba lan. Loolu Sëriñ Tuubaa Yàlla ko ko defal. Loolu ba tey di wane dayob Touba ak ñi ko dëkkee. Soo ñëwee tamit nag ci wàllu dajee xam-xam yi, comme bii ñuy def nii ak kuréel yi ko fi taxawal, mu tudd ci ay yenn kuréel rek. Xam nga Sëriñ Tuubaa lim ñaanoon ni na nga ko def dëkkub waj'alhu da'ban maskana ta'allumi, loolu dafa feeñ ci daje yi xam-xam yi. Nga xam ne boo jëlee benn daayira bu mel ne Xuratul Ayn nekk kër Sëriñ Suhaybu, koor gu jot ñu organiser ay waxtaan, màggal gu jot ñu organiser 15 waxtaan ci ay xam-xam yu wuute, ay thèmes yu wuute, duñ ca yem, waaye waxtaan wu nekk danañ ko jagleel am mag ci ñi toppoon Sëriñ Tuubaa wala njabootu sëriñ bi, bind ci moom. Loola def nañ ko ba bind ci. Tey boo demee ñoom ñu ngi seen 290 waxtaan ban ko sosee ba tey, bind nañ ci lu toll ci 207 mag yow ci bind nañ seen histoire ci wolof, ñenn ñu traduire ko ci arabe lu toll ci 107. Loolu lu am solo la. Soo ñëwee tamit lu demee ni Rawdu Rayaahiin, li ne taxawee ci wàllu xam-xam ak bindaat ay téere yoo xam naa dañ koy gaawal, waaye def ay waxtaan ci télé yi, rawatina jamonoy màggal, organiser ay waxtaan yoo xamante ni ci réew mi la ak bitim réew, ay colloque international, ay borom xam-xam yu wuute di ci participer ci réew yu wuute. Loolu boo ñëwee fii neen ko fi defee doo ko fekk fenn. Boo ñëwee tamit lu demee ni daayira Ansaaru Diin Islaami si amut laa taxawaloon, ni organiser lëli xam-xam ci depuis 2005 ba tey ñu nekk seen fukkeelu daje ak juróom-ñeent, lan fa organiser ci ay téeméeri téeméeri waxtaan loola ak ay duruus yu ni jàngale yoo xamante ni ci tasawuf, ci fiqh, ci xam-xamu politique, ci xam-xam yu wuute, loolu doo ko fekk fenn. Daayira Muxaddamatul Xidma, jumaa ji ban ko taxawalee, bi ko Sëriñ Saaliw taxawalee 1994, li ni liggéey ci wàllu xam-xam ci koor gu jot daanaka mën nga ni bis bu sañu def waxtaan, au moins 28 waxtaan daan ko def ci borom xam-xam yu wuute ak ay fatawa. Waaye yemun ca xam waxtaan yooyu ñu bind ko téere, yemun ci nag ci côté social di organiser ay ndogo yoo xamante nii lañ cay financé ci xaalis amul fenn fooy dem di ko fa fekk fu dul Touba ak jumaay Touba, jumaay Touba rek. Soo ñëwee tamit beneen daayira bu am solo di Rabitatul Xidma li daarisiin wal baaxisiin, li ñuy liggéey ci wàllu xam-xam ci bindaat téere yi Sëriñ Tuubaa yi ba ni mu gën a dëppook jamono ak li ñu génne ci ay téere yoo xam ni Nafaxaatul Miskiya, diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Masari, Irwaawu Nadim, ak téere yi boo ko doon lim du jeex, bëri na lool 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 lool, ak waxtaan yi nga xamante ni dañ koy waxtaan ci jumaa yi ak yu ko wër, maanaam animation ci wàllu xam-xam ak wàllu culture. Damaa jëlale sax école yi nga xamante ni tamit ni école yi nekk ci Touba ni ñu ràññikoo ci wàllu xam-xam, ci wàllu ay jongante ba concours général. Tey soo demee école yi nekk Touba wala école yoo xamante ni Touba la ñu cosaanoo, concours général yi am ci Sénégal yi ci ñoom ñoo ciy raw. Di Azhar, mën ngaa tudd Al Azhar Soxna Maymuna Mbàkke, am na ci at moo xamante ni jigéen gi rawoon ci Sénégal ci wàllu étude islamique, mooy njàngum l'islam, fii la jógee woon ci Al Azhar Soxna Maymuna Mbàkke. Ñii jóge Ndaam, ñii jóge Malika ca Azhar bam Cheikh Mourtala moo ko sosoon. Loolu du jeex. Soo ñëwee nag ci wàllu économie, Doole ji Touba am ci wàllu économie, loolu moom da ngay gis ni Touba ni mu yëngoo ci wàllu économie ak li ne wax ci wàllu essence commerciale, jaay ak jënd, li fi nekk ci ay institution financière yi nekk ci Sénégal ak Sénégal yépp, boo ñëwee am na Touba. Te loolu Touba rek a ko am. Am na dëkk yooyu boo fa demee, dëkkub la mu benn banque nga fay fekk, wala boo bëggee dem am banque, capital régional département ba fa ngay dem. Waaye Touba boo ñëwee, institution financière yépp, banque bu nekk yaa ngi xënte woo am fii agence fii ci Touba. Xëy na waxtu du ñu ko may ñu détaillé ko. Soo ñëwee tamit ci wàllu transfert d'argent yi, daanaka yépp a ngi fi. Soo ñëwee tamit ci wàllu këru courant gi di Sénélec, danañ ci ñëw, teewaayam day gën a wane dayob Touba. Société téléphonique yi, opération télé kii, maanaam wàllu communication, ñoom it teewaay gi fi teew day wane dayob Touba. Loolu xëy na waxtu du ñu may ñu détaillé ko. Soo ñëwee ci wàllu marché yi, li fi nekk ci ay marché danañ ci ñëw. Wàllu fuur yi, station yi, day wane dayo bi am Touba da ko am. Léegi nag nga tàmbalee ko ci Touba, boo doon wax dayob économie am, nga jël événement bi gën a mag ci Sénégal, di ñaareelu événement diine bi gën a mag ci àdduna bi, ci monde islamique. Ajug Màkk moo gën a mag ci àdduna bi ci xew-xewi diine yi. 4 millions ñoo fay daje. Touba moo ci topp. Touba gi 4 millions dana fi tase. Mooy deuxième événement religieux bi gën a mag ci monde islamique bi. Touba fii mu waxaale wu ma ko. Nga xam ni ci li muy jëmmal ci wàllu diine su ma ko doon wax, waaye côté économique bi, nga xam ni ci rapport yu génnoon ci 2016, Touba, màggal Touba génne woon lu ma 256 milliards màggal 2016. Te loolu 45 milliards génn na ci li ñuy wax TVA, mooy taux sur valeur ajoutée, boo xamante ni dañ koo tiiree ci activité màggal gi, mu dem ci gafa ak état. Loolu amul benn xew-xew bu ko am ci Sénégal. 256 milliards, état bi am ci 45, waxuma ñaata màggal. Te lii sax léegi màggal gi ëpp na ko, ndax lii màggal 2016 la. Soo ñëwee ci banques yi, maa ngi ko doon wax, banque, institution financière yi lay du. Boo ñëwee ci banques yi di rang, da nga naan Touba moom xaalis Sénégal Touba la nekk. Ñii dugal ak a génne, li ñu yor ci ay saako ki mbuus, loolu moom bu paasee Dakar doo ko fekk fenn. Banque yi fi gën a mag, ay CBAO, Ecobank, BICIS, banque yi boo ko doon lim du jeex. En tout cas yëpp dama ko recensé, muy banque yoo xamante ni yëpp daanaka am na fi. Station yi tamit noonu, nga xam ne li ciy génn ci xaalis, soo ñëwee daanaka station yi moom société yëpp am nañ fi station, ñii am nañ fi benn, ñii am fi ñaar, ñii am fi sax lu mat juróom ci ay gox yu wuutee wuutee. Boo ñëwee nag, lay gën a jëmmal Touba ci dayoom ci wàllu économie, soo ñëwee Sénélec, di këru courant gi, da nga gis ni Sénélec ci seen rapport yi ñu génne woon 2018, Sénélec amoon na 1 447 427 abonnés. 1 447 427 abonnés yi, client Touba yi am nañ ci 135 299. Loolu lu bëri la, nga xam ne daanaka bu paasee Dakar doo gis ku ñu ëppale. Te loolu bokkut ak ñi nga xamante ni dañuy abonné temporairement par màggal. Màggal gu jot dana am ñu xëcc courant ñoom ci nii màggal gi moo tax ñu xëcc ko, dana toll ci 30 000 abonnés. Soo boolee kon 135 229 ak 30 000 abonnés yooyu, loolu dalay jox 165 229 abonnés. Boo ci boolee nag département bi Touba nekk, Mbacké, nga xam ne am na 23 792 abonnés, dalay jox 189 000 wala 189 021 abonnés sur 1 447 427 abonnés. Nga xam ne dalay jox daanaka abonnés yi Sénégal yi 3 % bi ci département Mbacké la. Te loolu la ko may mooy Touba. Xëy na détails yi du jar dugg, loolu daal lay wane dooley Touba, maanaam Senelec këru courant gi, doole jëm fi am ak li muy récupérer ci xaalis. Soo ñëwee tamit ci wàllu société téléphonique yi, moom ñeenti këri téléphone yi Sénégal am yëpp, kenn ku nekk bañ ne ko da ngay xëccoo Touba. Moo xam waa Orange la, wala waa Free Money, wala waa Expresso, wala waa Touba Promobile. Bañ ko sax dañuy am ay offre yoo xamante ni waa Touba rek lañ koy jagleel, doo ko fekk fenn. Da ngay gis ñu naan la ay berndeel Touba, loolu Berndeel dëkk bu ma fi gën a yëpp, berndeel beneen dëkk da ba ñu tudd dëkk doo ko dégg, waaye waa Touba lañ ko jagleel ngir xam poids économique bi Touba am. Boo xoolee li ñu fi am ci ay jaay centre yu ni jaayee ci wàllu téléphone dollu na ci 161 ci 2008. Soo ñëwee tamit ci wàllu marché yi, marché yi moom boo ñëwee Serigne Touba moo ñaanoon ni wa kasiran xayraati hadal balad wa risqahu wal takfi an nakadi. Yow Yàlla, yal na nga bëril wërsëgu dëkk bii. Lii ma wax nii, xam ngeen ni mooy ñaan gu nangu. Li fi nekk li Touba, li muy génn ci wàllu économie, ci wàllu màggal par at, li muy génn ci wàllu économie ci société téléphonique yi, ci këru courant gi, ci station yi, ci four yi, ci essence commerciale yi, jaay ak jënd bi, ñi fi wàccee ci marché foraay yi, fi ñu rey ay gàtt, marché jën yi, loolu xam nga ne mooy ñaan gu nangu. Wa kasiran xayraati hadal balad wa risqaha ij'al atyabal xalaal fil usri wal yusri ala tawal. Loolu mat nay bàyyi xel, fexe ba buñ koy def ñu di ko sellal. Te gis nga nag loolu mu ñaan ne wajlub lahal xayra minal jihaati sit waqfiha ala anil afaat. Fu ni la économie bi jógee, da nga gis oto yu jógee Ndar di ñëw Touba, yii jógee Dakar di ñëw Touba, yii jógee Kaolack di ñëw Touba. Jihaad yépp yii naaw amagul aéroport, xaj na dana ko ami, waaye am na ñoom ci nii buñ jugee fan jugee, destination bi mooy Touba ci jihaad yépp, suuf si, kaw gi, mboolem jihaad yi. Ñaan googu kon Sëriñ Touba may na ko, Yàlla may na ko. War dafa ij'al arda rifqin wa amaanin wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Boo ñëwee 33 ba jàpp 34 marché bi ngi fi, bi ci gën a mag bu nekk rek dana wax échantillon bi. 34 marché yi, li ñuy wax maanaam bu nu potentiellement exploitable, bu nu ko exploité woon dëgg-dëgg, la fa war a génn di fa génn, nga mën naa génne 1 milliard 189 mille 800. Marché yi bu nu ko exploité woon dëgg dëgg dëgg, mën nay génne 1 milliard 189 millions 800 mille. Loolu boo ko boolee ak li màggalu Tuubaa di génne, ak li Senelec di génne, li station yi di génne, li fuur yi génne, li marché fora yi di génne, li marché jën yi di génne, transfert d'argent yi li muy génne, loolu da ngay gis ni Touba annuellement soo boolee li muy génne lépp, daanaka mën nañ koo estimer ci lu jege 1000 milliards. Kenn xamul nu mu toll. Waaye nag est-ce que Touba ñu ngi ciy bénéficié wu? Politique boobu war nañoo fexe ba ku am société Touba ngay def social. Waa Sonatel war na di mën a def social, waa Free Money, borom station yi li ñuy jëlee ci xaalis, société yi nga xamante ni bu màggal jotee seen traite la. Am na société yoo xamante ni li ñuy jaay ci at mi, màggal kese lan koy, maanaam màggal kese lañ ciy jaay, moom lañuy jaay ci at mi, loolu fii bàyyi dara. War nañoo fexe ba loolu di bénéficier wu ci waa Touba, lii génne ci Touba ci wàllu économie, ñu teg ko ci loxo yu sell, organiser ko. Bu ko defee waa Touba duñ amati problème yu bëree bëri ci li ñuy jànkonteel, ndax mën nañoo transférer so xaalis yooyu di ko yóbbu ci yeneen secteurs yoo xamante ni ci wàllu éclairage public, wàllu transport, wàllu yeneen yi. Loolu li may wax ci wàllu marché yi, boo ñëwee marché Ocass da ngay gis ni ci marché yi gën a mag, bu nekkul bi gën a mag ci Sénégal. Sénégal sax ñaari marché bi gën a mag, muy marché Ocass ak marché Sandaga. Te bu ne Touba la laale, ndax bu dee marché Ocass Sëñ Fallou ko sanc, marché Sandaga ñaan nga fa nekk Sëñ Fallou ko fa def. Boo ñëwee bi ko Sëñ Fallou tabaxee, dafa nekkoon marché hebdomadaire, marché par semaine, ndax politique bi mu ci defoon, gis nga moom lu ñuy def rek dañ ciy bàyyi xel jaamu Yàlla gi. Dane woon jumaa day jege ab jax, day jege marché, ngir bu ñu defee jumaa ji ñu def ko marché àjjuma, ñun ñi di ñëw di julli fi. Ñu dem ba sin jamono Sëñ Abdu Lahat tabaxaat marché bi, def ci tamit lim bu mag a mag, toll ci 300 millions, def ko ci marché Ocass ngir yeesalaat ko. Ba tey jii marché Ocass boo ñëwee, ginnaaw Dakar mooy fi gën a seer suuf ci Sénégal. Léegi marché Ocass xam ngeen ni am na ñoo xamante ni caabi, man damay luy ab place, bu mu luyee place ma ñëw nga jaay ma caabi ji 4 millions am na, wala 3 millions wala 2 millions, jënd place bi dama la ko jaay de, moom mu ko dama ko luyee man.
Bi ma ko luyee, nga ñëw dama lay jaay caabi ji 4 millions, nga wëlbati ko di fay. Loolu Dakar lañ ko daan dégg. À part Dakar, Touba nga koy dégg. Amul benn dëkk booy dem ñuy jënd ay caabi 4 millions wala 3 millions, Touba nga koy dégg. Loolu li ko wane mooy dayob Touba ci wàllu économie. Soo ñëwee nag beneen dayo bi ci wàllu politique, da ngay gis ni Touba tey, bu ñuy wax Touba moom, bu ñuy wax politique, ay xob la. Kenn ku nekk yaa ngi bëgg ku la wooteel. Ñu léegi nag Touba dëkk département bi mu nekk mooy bi gën a peuplé. Kon automatiquement sa xel day dem ni kon mboolem kuy politique kat soxla nga Touba. Yow yaa soxla Touba. Touba moom nitu politique, nitu nguur moo koy soxla, waaye waa Touba duñ topp ci ginnaaw kenn di daw. Ginnaaw bu nekkee dëkku bu ràññeeku, bu Yàlla beral loxo, ñu ràññee ko ci wàllu diine, ràññee ko ci wàllu gu nekk, dañoo poids électoral la boo xamante ni kenn ku nekk da nga ko war a bàyyi xel. Te électorat Touba toll na ci 364 826. Touba rek day am 156 centres de vote, am lu toll ci 810 bureaux de vote ci élection yi passé, te boolewuma ci département bu Mbacké. Loolu soo ñëwee poids électoral boobu bu passé Dakar daanaka ak Thiès, amul feneen foo koy fekk. Loolu tax moo tax Touba, moo tax région Diourbel ak Thiès ak Dakar bokk ci région yi ëpp poids électoral, nga xam ne ku gañe ñetti région yi moom daanaka mën nga ñi gañe nga élection yi. Moo tax gis ngeen ki ko gañe daanaka gañe na élection yi. Kon du poids bu ni négligé. Loolu tamit am leneen lu xam ni moo gën a jox Touba dëkk solo, mooy képp kuy wut nguur da nga fi ñëw. Lii nag tàmbali wut ci réewum Sénégal. Tubaab yi bi ñu fi nekkee yilif suuf si ñu nekkoon di suuf Sénégal, laata muy doon Sénégal, tubaab yi ci boppam daana ñëw di wut si ndimbal ci Serigne Touba. Bañ na ko ba guerre mondiale amee, Allemagne nangu France ba ca capitale ba, ba ni wut wallu ci Serigne Touba la ñëwoon. Fu seen xel dem ci borom Touba, ñu ñëw ngir mu wallu leen. Bi ñu demee Serigne Touba ni moom mbiri àdduna du ci amul lum ciy def, da leen a yebal ca mag ña, mag ñi waxtaan, Serigne Mbàkke Buso, Maam Seex Ibrahima Fall ak mag ñi ña fa nekkoon, ñu ne kon nañ dimbali France. Te loolu defet la, koo xamante ni yaa ko jàppoon, exilé ko pendant 33 ans, lu ne nga teg ko ko ngir mu fay, nga dem ba am jafe-jafe ñëw ci moom di wut wallu, loolu defet la. Te ñi leen sowee ginnaaw Yàlla, bu ne wax tirailleurs sénégalais yi, ñi ca gën a ràññ ko, te ban demee bay dem Sëriñ Tuubaa ñaay loolu leen ni leen ku ca dem doo del, ku ca dem doo fa def. Noonu la demee de, kenn moo ca def te kooko delsi na. Sin Moodu Fallou Fall, taa moom Sarayma Fall, moom Ndar la ne woon, nekkoon citoyen français. Moom moo amoon droit jël repos ñëw. Ba mu demee delsi na, mais ba mu demaatee la fa toog. Ña demoon ñëpp ñoo delsi. Te ñooñu grâce à tirailleurs Sénégal yooyu ñoo sowee France. Te ñooña tey ñi ci ëppoon mooy waa Touba. Maam Serigne Fall ñetti doom ña nga ca woon. Sin Mourou Fall Fall ab taawa ma nga ca woon, sin Basiiru Fall ma nga ca woon, sin Ablaye Fall Ndar ma nga ca woon, ak yeneen doomi seex si. Bi franc français daanoo tamit ñëwoon nañ di wut si wàllu ci Sëriñ Touba. Kon politique yàgg nañoo ñëw wut si wàllu ci Touba ak waa Touba. Buur yi fi nekkoon tamit bi ñu demee ba ñàkk seeni nguur, pour ñu jotaat ci, dañoo ñëwoon di wallu si waat ci Sëriñ Touba. Bi seeni nguur dee rëng-rëngi, ku demee ni Lat Joor, Samba Lawbe, Alburi, ñoom ñëpp dañoo ñëwoon di wut si wàllu ci Sëriñ Touba ci ngir doxal seeni nguur. Waaye nag Touba nag politique buñ mës a def it, buñ koy def dañ koy def ci respect ci principe yi, amul lu mu leen di yàqal seen digg ak seen diine. Waaye tamit politique it warta yàqal diggante kennam ak Serigne Touba ak ki fi nekkal Serigne Touba. Loolu moom kenn ku nekk da nga ko war a bàyyi xel. Jiitalal sa diine, jiitalal njàngalem Serigne Touba ak ñi fi nekkal Serigne Touba ci sa appartenance politique. Bu noree safaanoo tamit nga xool noo cay doxee, te nga xam ni politique moom lu ci bëri fii la yem. Te nag la lay dem sa diggante àdduna ak àllaaxira, loolu dafa mat a bàyyi xel. Moo tax si Mourou Moussa tamit bi mu fi ñëwee tamit, autorité politique yi fi nekkoon ñëwoon nañ doon wut si ci moom di ko dabbu si, ku mel ni di copain. Bi mu fi jógee nag ba Sénégal am indépendance, indépendance Sénégal, Touba da ciy joué lu bëree bëri, rawatina Sëriñ Fàllu. Bin dem élection Lamine Gueye ak Senghor, loolu dafa mat di nettali. Sëñ Fall dafa wax ni bi ñuy wër ñoom di sàkku si baat kilifa yi jàppale leen, Sëñ Fall dani am na ñuy ñëw de ngir dagaan si baatu réew mi, waaye bu ñëwee ku ma ci njëkk a tudd jumaay Tuubaa ji yow laa jàppale. Loolu principe la, jàppale wu ko ngir ni intérêt personnel wala nangam, intérêt général la woon, resté ci principe yi. Lamine Gueye ñëw, ba mu ñëwee am na ñu ne ab kiroot la sol, toog Sëñ Fallu ci kaw. Ba mu noppee Sëñ Fallu da koo jox xaalis mu dem. Senghor ñëw tudd fa jumaa ji, bi Senghor ñëwee toog ak Sëñ Fallu ci suuf, Sëñ Fallu jox ko xaalis, mu ne ko man maa la war a jox xaalis, mu ne ko boo ma jàppalee danaa la jàppale sa jumaa ji yegg. Sëñ Fallu laa jàpp ci loxo bi ni ko nan dem. Ñu dem ba ca barabu Sëñ Tuubaa, boo baraag baa fi nekk, mu ne ko li nga ma wax nii wax ko borom baraag bi, mu waxaat ko ko, mu ne ko jox naa la réew mi. Senghor mu xamoon na ko, Senghor xamoon na ni ñaanuk Sëñ Falloo ko fal, ba daana wax ni réew mi ñaar ñi dong laa fi gën a wekk, muy Colette jabar ji ak Sëñ Fallu. Moom xamoon na loolu, moo tax loolu mu ko waxoon ni ko da nga toog ba doyal, loolu la def. Bi mu toogee tamit jox Abdou Diouf. Abdou Diouf bi mu ñëwee, Sëñ Abdou Lahat jóge fii, Sëñ Abdou Lahat nekk li Sëñ Fallu nekkoon, moom it principe bi def fii, moom it am na nu mu gise woon Senghor ba xañ na neexu wut ak moom. Abdou Diouf ñëw wane lu tax mu jàppale ko, mu daal koy jàppale ci ay principe, ci def goo xamante ni def na ko ci Touba, ba mu waxoon fi waxam ju siiw jooy daan ne ko worale saw carte Abdou Diouf warale ko Sëñ Touba. Loolu ay principe la woon, doonut woon rek loo xam ne da koo waxoon, ndax ku ne xam na ni xalifa Sëriñ Touba moom amul lu muy soxlaal état. Moo tax nit dafa war di bàyyi xel ki fi nekkal Sëriñ Touba, nga xam ne bu ko neexoon tey loolu président de la République mënu ko, toog na nit ñi nañ ñëw jox ma ay milliards. Ki fi nekkal Sëriñ Touba bu ko neexoon fii mu toog lay toog, balaa weer ñu dajale ko ay milliards, lu mu bëgg def ko. Kooku kon amul lu muy toppee nitu politique wala kaneen. Bi Sëriñ Abdou Lahad defee loolu, teg ko ci ay principe, ba Abdou Diouf jóge fi, Abdou Diouf it bi mu ñëwee moom it Sëriñ Saaliw dafa ñëw indi beneen genre rupture, wax ni lu am lu dul Yàlla ak yonente bi uma ci yàq, uma ci defar, xaw a neutre boobu nag xiyaat ijaabi laa koy xaw a tuddee, maanaam neutralité gu positif. Waaye ku ne xam ne ne àndutoon ak Abdou Diouf, am na lu ko jotale woon ak moom nag. Abdou Diouf nettali na ko, nee na am na kilifa bi li leen jotale bokk na ci Sëriñ Saaliw, mooy bi mu fi indi pape bi te Sëriñ Saaliw tere woon ko ko mu bañ, ak yeneen ak yeneen, bokk na taxoon Sëriñ Saaliw jubu ko. Bi Ablaye Wade ñëwee nag, moom it Ablaye Wade lan gis ku njëkk a ñëw wane appartenance am ci yoonu murit, waaye xañ na Sëriñ Saaliw moom politique wut woon, waaye Ablaye Wade naqariwu ko woon ak Sëriñ Murtala. Waaw, ba tax na bi Ablaye Wade gañee, gis ngeen diggam ak Sëriñ Saaliw, mu nekk fi nekk fi teexu nag. Sëriñ Saaliw am na naar bu ko laajoon ne ko ndax da nga woote, mu ne du ma woote, damay bàyyi ba ñëpp tànn kan tànn ma ànd ak ma gunge ko ànd ak moom, ne ko waaye du ma woote. Loolu mooy diplomatie. Comme moom kilifa la, ñëpp la fi nekkal, ñëpp la njaboote, du far. Moo tax kenn wërta xaar kilifa di jël appartenance. Moom mën na nekk régulateur social, waaye nag daa war di xam li xew ci réew mi, di ànd ak waa réew mi ci seeni jafe-jafe pour askan wi tamit di bàyyi xel loolu. Bi loolu am di am ba Sëriñ Alaaji Sëriñ Saaliw jóge fii, Sëriñ Alaaji Baaru jóge fii, Sëriñ Sidi Maxtaar ñëw. Foofu nag lan gis nag changement commencé am ci Touba, nga xam ni lu ñu xamoon ci waa Touba mooy ànd ak parti au pouvoir. Mu mel ni waa Touba nag dañoo commencé du mooyu parti au pouvoir, surtout bi fi Macky Sall ñëwee. Bi fi Macky Sall ñëwee, loolu nag am na ay sabab, kenn ku nekk yaay gëstu lu tax, waaye dañoo wan ginnaaw parti au pouvoir ba gis na élection yi fi mujj. Waaye nag gis nga waa Touba du ñuy dof de, ñoom ay principe la ñuy wuutee lu wootee. Ki ni wooteel dañ koy teg ci xam-xam, teg ko ci, duñ ko teg ci ni yaa yor nguur, duñ ko ci teg ni da nga leen a jënd, duñ ko ci teg ni xañ na sax ñoo bokk doon taka am na ñu koy def, ñoo bokk yoon wala ñoo bokk nangam. Ñoom dañuy woote teg ko ci ay principe yu leer naññi. Mbooleem fu réew mi mu sa toll, bu réew mi soxlaa, waa Touba kenn demul ñu def. Dale ko ci ba Sénégal doonagul Sénégal, taxawaay Sëriñ Touba taxawoon kenn taxawu ko. Sëriñ Modou Moustapha noonu, Sëriñ Fallou noonu, Sëriñ Abdoulaye noonu. Sëriñ Fallou sax daa wax naan maay Sénégal, daan wax ne maay Sénégal. Te Senghor lu mu mos a def lu dul noonu da ko daan woo taaj ko. Abdou Diouf, Sëriñ Abdoulaye da ko daan def.
Waa Touba kon dañoo am conscience ci wàllu politique, xam ni ni fale. Léegi nag bi loolu demee taxawul am ci jamonoy Sëñ Sidi Maxtaar jàpp jamono jii ñuy wax nii, waa Touba di wot opposition. Ku ni àndalit ñoom ci ay principe la ni ànd ak yow. Bi ñu fa ànd ak Ablaye Wade, bi ñu demee ba Ablaye Wade newatu fi, am na ku nu àndaloon, mujj gi ñu ba ko. Ñoom moom bu ni jàpp dañuy jàpp, waaye bu ni bàyyi dañuy bàyyi. Jàppoon nañ fi am Idrissa Seck, mujj gi ñu ba ko. Fi mu ne nii ñu ngi ci projet Pastef bi, ñi ëpp ci ñoom laay wax, waaye dama bëgg a wax ne ci ay principe la ñuy ànde. Bu ko defee ñu xam ne tamit loolu mooy dox di dox ba jamono bii ñu toll. Touba nag li ma ta bàyyi xel, ginnaaw bu ñu xamee ni Touba Mbacké léegi mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal, te loolu Touba moo tax. Touba ku fiy def war nga fee def ngir Yàlla, ndax dëkk bii bi ko borom de sant Yàllaa ko ko sant. War nga fiy def ngir yonente bi, ndax nin fiy dundalee sunna yonente bi, lin fiy tagg yonente bi amul fenn fu ñu koy def. War nga fay def ngir alxuraan, lin fiy jàng alxuraan di ko fi mokkal, ay champion du monde di ko fi génn, amul fenn foo koy fekk. War nga fee def ngir yu bëree bëri. Waaye nag bu passé loolu lépp, comme Touba mooy deuxième ville du pays, mooy amee agglomération bi gën a mag ginnaaw Dakar, soo dee séddale ab néeg, néeg bu néeg juróomi néeg, néeg bi 10 nit ne fi, néeg bi juróom-ñaari nit ne fi, néeg bi juróomi nit ne fi, néeg bi kenn nit ne fi, ngay séddale néeg bu nekk nga yóbbu fa benn bool, da ngaa tooñ, da ngaa tooñ. Touba ku ko moo tax liñ ñuy jox du may, te da ngay dégg ñaan waa président bi def na fi lii, te leen fi def yépp mayuñu ko, sarakoon ko. Waa Touba dañuy fay impôt. Waa Touba de mbiskit bi nga jënd sax, tàngal bi nga jëndal sa doom, taxi bi, waa Touba dañuy participer ci gafa waa Sénégal, keesu Sénégal, te kenn ëppale wuñu. Kon buñ laajee leen war a laaj ngir ne ñooy deuxième ville du pays, fu ñu joxee Dakar 10 war nañoo jox juróom-ñaar, ñi ci def it ñu jox leen lan yayoo. Waaye nag buñ ko def yi turu naan waa Touba dëkku diine la, dëkk bee dëkku diine la, déedéet. Touba mooy deuxième ville du pays, am population boo xamante ni dañoo soxla woo ci wàllu yu bëree bëri. Moo tax buñ doon ñëw di jeexal ci li nga xamante ni Touba da koy jox Sénégal ci wàllu économie, ay milliards et milliards, màggal rek boo ko ci jëlee ak li fiy génn ci milliards ci wàllu marché yi ak station yi ak yeneen ak yeneen, wala li muy jox Sénégal ci wàllu xam-xam, nga xam ne boo jëlee tey état bi ñi mu yebal ñuy ŋànku saytu xam-xam ci département yi ak région yi ak ñi koy jàngalee ci école yi, ñi ëpp ñi ngi génn ci école boo xamante ni Touba la sosoo. Lii génn ci yëkkati turu Sénégal ci ay champion du monde ci alxuraan, waa Touba la. Touba bokk na ci li muy jox Sénégal it. Nit bu demee ba xam ci daanaka yàllaa ci def it, boo ñëwee armeel yi gën a yaakaaru fii nga koy fekk, di armeel Xusnul Maab yi ñu tëj ak armeel Baqiya. Boo ñëwee ci ay maalim yu gën a symbole da nga ko fii fekk. Soo ñëwee tamit li Touba di génnee ci wàllu ñi yëngu ci wàllu téléphone, ñooñu moom ku leen laaj xam ne Touba amal na leen njariñ, état bi tamit di ci jariñu. Kon revenu bi dafa war a amaat. Ñi dañoo war a organiser ba ñu nekk biir Touba, li ñu yëngu ci wàllu économie waa Touba di ci gis seen bopp, waaye état bi tamit li waa Touba di dugal ci gafakaam ñu duñu ko joxaat, te du doon may, du doon sarax, duñ leen ci neexal, dañ ñu koy jox ngir ne dañ koo yeyoo. Bu ñu ci doolelee nag nekk gi mu nekk dëkkub Serigne Touba ak nekk gi mu dëkk nekk dëkk yi ma wax moom, mooy kon Touba moom fii mu nekk waroon na fee weesu. Waaye nag Touba xaaruñ kenn ci lenn, boo leen defalee ñu defal seen bopp, boo leen defalu ñu defal seen bopp. Léegi nag Touba kon war nañoo bàyyi xel yi nga xam ne dafa war a am Touba ci wàllu urbanisme, dëkkuwaay war nañ koo xoolaat, du fu la neex tabax. Yoon yi tamit war na ko bàyyi xel, yaatuwaay bi Sëriñ Cheikh Mbacké ngay defal defoon na ci am solo ci noonu mu doon rëddee yoon yi. Loolu dafa war di continuer, te da nga gis yenn saay mi ngi yàqu. Kii yi nun koy waxeeti, bayaal yi nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi te ëllëgi si dëkk bi da koy soxla, waruñoo bàyyi ñu di ko tabax. Li fi war a nekk ci mboolem dund goo xam ne day yéwénal dundu doomu aadama ci wàllu diggam ak yàlla ak diggam ak nekkinam, loolu dañoo war a wax Touba mu am ko, rawatina ci wàllu ndox.
Te ndox mi moom Sëriñ Tuubaa moo tax bi muy ñaan wam nun alal ahli bi maa in jaari la ko jiitu, wa maskani sallim minal fujaari wam nun alal ahli bi maa in jaari. Gis nga fi na ndox mi kàccoor yi dongu ko téye, bañ na ko ba sadru bayit bi ak ajsu bayit bi, gis nga dafa ñaan Yàlla musal dëkkam bi ci kàccoor yi, waaye mu may waa dëkk bi ndox. Moo tax ndoxum dëkk bi moom jërut chercher midi à 14 heures, kàccoor yee tax mu mel nii mu mel. Waaye war nañu fexe ba ndox daal nga xam ne mënta ñàkk ci dund gi yéwén Tuubaa, bu mënee nekk ndox mu neexit xayrun. Waaw, li fi war a nekk ci éclairage public, nga xam ni dama doon wax ni waa Touba xaarun kenn. Tey boo ñëwee Touba lim soxla woo ci ay hôpital, ñetti hôpital ñoo fi nekk. Ah, am na ci benn boobu nekk niveau 2, murid yi ñoo ko tabaxal seen bopp, ak ñaareem état ñoo ko fi def. Li fi nekk ci ay centre de santé nga xam ne waa Touba ca kanam yaa ngi gis ñu ciy def lu bëree bëri. Loolu tamit état bi war naa gën a bàyyi xel fajum waa Touba. Transport bi tamit war nañ koo bàyyi xel ci gën a defaraat tëli yi, mbedd yi nga xam ne ay mbedd yu mag la ñu tëli ko, gën a organiser waat transport bi. Sareet yi tamit baax na, waaye ñu wàññi ko, wutal leen fu ni aw. Transport yi ñu indi fi ay biis yoo xamante ni dana yéwénal demuk dikk waa Touba gi, te ñu organiser ko ni ma waxoon léegi, am ne day dëppoog di sëriñ bi bëgg, tooginu góor ñi ak tooginu jigéen ñi, yooyu yëpp war nañ koo bàyyi xel. Touba nag ku fi nekkit war ngaa xam ne kon dëkkub lislaam la, dëkkub jàng la, dëkkub xam-xam bu am njariñ la, dëkkub jëfee li nga xam la, waaye dëkkub rafetal jaamu Yàlla la, dëkkub topp sunna la, dëkk bu ne yéwénal la. Waaye Touba tamit li ni xaar ci moom mu nekk dëkk modèle comme ni ko Sëriñ Touba sance woon, dëkkub ragal Yàlla la, ku fi nekk da ngaa war ragal Yàlla. Dëkkub soowu jëm ci suñu borom la, ku fi nekk da ngaa war a bàyyi xel loolu. Waaye dëkk boobu ci nii dëkkub jariñu ak jariñente la, surtout ci wàllu social. Bu doon wax Touba ak social, kenn ku fi nekk kenn gis na li Touba ci kanam di liggéey ci wàllu social, ci wàllu dimbali nit ñi néew ji doole ji, ci wàllu dimbali nit ñi ci anam gu nekk. Loolu ku ne xam ne ni exemple la boo xamante ni bañ na ko sax ñu doon aspiré yor réew mi, ba tey jii ñu yor réew mi ñu ngi ko doon jël comme modèle. Te modèle boobu tey buñ ko jëloon comme modèle Touba ca kanam, def ko modèle dëkk bu nekk, ñu def ko modèle boobu dëkk sàngam ca kanam, Sénégal ca kanam rek lay mujj doon. Ñu doxal ko nag ci wàllu transparence. Loolu tamit waa Touba di ko jàngalewaat. Boo xoolee ni ñuy doxalee ci wàllu transparence, lépp loo ñu jox nañ ko sëriñ bi, da koy defaat ci maslahatul ibaad wal bilaad, da koy def foom ni fu nit ñi xam, da koy def foom ni ci njariñal askan wi la. Bañ na ko ba dañuy defar ay tëli, ñoom ñoo ko defar seen bopp, defar ay hôpital. Loolu daal mooy li nga xamante ni indi woon na ko fi ci comme waxtaan. Mu ne gëstu boobu nag dañ koo defoon sukkandiku ko ci ay gëstu yoo xam ne dañ ko def ci terrain bi, ak gëstu yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci téere bu waa Gédé bind, ak gëstu boo xamante ni si Moustapha Diop Seexu Jëlay def na ko, tudde ko Madina Touba, ak loo xam ne ku ne wax Fallou Bousso, Sëñ Fallou Bousso Cerno bindoon na ko, ak it rapport boo xamante ni man maa ngi ko jëlee ci ku ne wax Dame Seck doon liggéeyee Sénélec, am chiffre yu ma jox. Waaye tamit li ma wax ci école yi bëri na fu ma ci gëstu ak daayira yi li ma ci wax. Xañ na waxtaan wi dafa bëri ay détails yoo xamante ni mënoon nañ cee gën a dugg, waaye dañuy taxawlu foofu daal di ñaan dëkk bii nga xam ne mooy Touba, Yàlla suñu borom gën fee dolli xéewal ci dëkk bi ak ñi ko dëkkee ak ñi nga xam ne tamit dañoo dëkk Touba di wuyoo Touba ak fu man di nekk ci àdduna bi. Ndax Touba dëkk la waaye comportement la. Yow mi nekk Touba war ngaa fexe ba jikko ji nga ji Sëriñ Touba santaane bëgg ko nga di ko doxee ci Touba, waaye foo nekkee nga di ko doxee. Loolu sax moo tax nga gis it Touba gën a ràññiku ba boo demee ci àdduna bi, Cheikh Mourtala liggéey bi mu ci def ngay dégg Touba New York, Touba Marseille. Loolu tamit amul benn dëkk booy dégg ci Sénégal ñu naan la Touba Sadio wala Touba beneen dëkk, Touba nangam da ngay dëkk. Loolu tamit dafa ràññiku. Kon ñu ngi taxawlu foofu di ñaanal daal mboolem ku dëkk Touba, Yàlla def ci yow li nga xam ne moom la Serigne Touba ñaanoon ci Matlabul Fawzayni. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Muy waxtaan woo xam ne amee nañ ci lu kawe suñu njort. Bu ñu seetloo ci biir waxtaan wi, tomb yi nga xam ne moo gën a fés bu ñu ko doon résumé waat rek mooy Touba ak maanaa yi nga xam ne tur wi am na ko, maanaa yi nga xam ne turu Touba lamboo na ko. Sëñ bi dikk na ci bu baax a baax. Naka noonu mawqi bi nga xam ne ci la Touba nekk, muy place bi nga xam ne dafa nekk ci digg Sénégal, nga xam ne fu.
Waaye jóge ci ñeenti côté yëpp dana yomb lool nga egsi Touba. Loolu nag xëy na ci plan ni réew di doxee, nekk na dëkk boo xam ne bu doon tey capital administratif dana gën a yombal lu bare bare ci wàllu yi ñuy lijjanti, ndax boobaa dana fekk réew mi yëpp ñooy yem ci masaafa bi nga xam ne mooy dox diggante dëkk bi nga nekk ak Touba. Naka noonu ñëw na ci lim bi nga xam ne moo dëkk Touba ci wàllu popularité, nga xam ne mooy département bi ëpp ñu fa dëkk ci biir Touba, ci biir Sénégal, mooy Mbacké. Te Mbacké bu ñu waxee nombre d'habitants rek Touba tax, ndax moom daanaka moo yor li ëpp ci dëkkuwaay ci département bi. Ci statistique bi nga xam ne ni génne nañ ko ci 2023 bi. Naka noonu it ñëw na ci ni sëñ bi tànnee Touba, ak it wax na ci ne da ko tànn gën koo bëgg ngir da ko sanc ngir jaamu Yàlla képp, waaye it da koo bëgg ngir tànnloo gi nga xam ne suñu borom moo tànnloo Touba kan moo lay dëkke suuf si ci boppam, tànn Sëriñ Touba. Loolu nag baatine na, waaye ku jàng alxuraan wa in min shay'in illa xamu nu mu ko waxee noonu, maanaam amul dara loo xam ne daal lu nekk ci diggante asamaan su lu dul ne day sàbbal suñu borom ci yu mel noonu. Ndaka noonu it ñëw na ci melokaan yi ki nga xam ne moo dëkk Touba, ki dëkk Touba melokaan yi nga xam ne war na ko mel ak yi nga xam ne war na ko moytandiku, ndax bu génnee dëkk bi niñ koy xoolee, loolu yaakaar naa ku mos a génn Touba rek lu mel noonu dal na la. Saa yu ñu xamee ne Touba nga dëkk, am na beneen bët bu ñu lay xoolee boo xam ne war ngaa sàmmonteeg war may dëkk bi ci biir dëkk bi, war ngaa sàmmonteeg war may dëkk bi boo génnee dëkk bi. Naka noonu organisation bi nga xam ne laaj na ko surtout ci wàllu transport bi, ci séparer góor ñi ak jigéen ñi, loolu it sëñ bi ñëw na ci. Waaye ñëw na ci diplomatie bi nga xam ne moo dox diggante Touba ak àdduna bi yëpp, ci mbooleem autorités yi nga xam ne ñoo jóge bitim réew di fi ñëw, ak autorités yi nga xam ne sax am nañu relation bu dëgër ak Touba donte ñëwaguñ Touba ba léegi.
Xam naa waxtaan yi moom jot gi mu jot tax na ba waxtaan daa fatt bunt yëpp, boo doon commencé doon fenn foo jaar moom. Moo tax kon ñun duñ ci am daanaka luñ ci taaliq rek, waaye am ay fàttalee rek doon yu gàtt yoo xam ne jëm ci dëkk bi xorma ji ko Yàlla jox. Ndax moom li ma tax yëpp wax na ko, wax na jëmmi Touba, sëñ Mamor mi jaaral na ci yenn ci tomb bi ni mu jaar Touba, waxatan wax silaaxan, wax na mawqaan bi, wax na ñi fi dëkk ak ni ñu ko sosee ki ko sos yëpp wax na ko. Wax na xeeti ñaan yi fi sëñ Touba ñaan yëpp wax na ko. Dëkk yi ko tudd, dëkk yi maanaam jëmmi axyaa yi te mooy quartier yi seeni tur sëñ ma wax na ko. Daaru Xudoos ak Daaru Minam yëpp sëñ bi ñëw na ci. Wax na te aw tur day am jeexit te lañ ko tuddee muy lu am solo, lu am solo. Ñaan fi ay xeeti ñaan yu bari yoo xam ne ñaan yu wuute la, yoo xam ne bu ci nekk rek suñu Yàlla fel tawfeex bu ñu ko gàttandoo rek day mën a jàpp ne lool ci noonu ñu mën a fexe ba ñaanu Sëñ Tuubaa googu nekk loo xam ne day am jëmm ci biir dëkk bi, muy lu am solo. Xëy na am na ci yoo xam ne nag Yàlla mi ngi dimbali ñu ci góorgóorlu ba gàttandu ko, waaye am na ci yoo xam ne ba tey nag des na ci dëkk bi te ñaan nga nangoon, waaye ñoo ci war a gën a taxaw baax a baax. Wax na lu am solo ci diggante ixtilaat bi am ci diggante góor ñi jigéen ñi, mooy jaxasoo bi muy indi ci ay kii yu am solo ci maanaam ni mënoon a def benn transport bi ñu fexe ba xaajale oto yi wala duggin, muy am solo. Loolu dama koy seetlu baax, mel ne sunu dëkk bi loolu moom bàyyiwuñ ci xel ba léegi. Suñu Tuubaa ni mu fiiroon ci wàllu googu, waaye ñu ba léegi bàyyiwuñ ci xel. Bi balaa su la Yàlla nattoo sax nga dugg lu mel ne tata, yow yaay dàkk foo xam ne kenn toogu fa, jigéen ñëw fa nga toog, waaye ñoom bu ñëwee sax sa kaw ba sa kaw la ñuy toog. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne xëy na damaa yaakaar ne xëy na suñ gënee yaraan ndaw ñi ci wàllu googu, xamal leen danse yi ne ci jaxasoo bi am ci góor jigéen ñi, xëy na waxtaan ko dara gën a am ci góor gi ak ci jigéen ñi. Loolu la yaakaar naa, loolu maa yaakaar bu ci gën a góorgóorlu baax ci jàngal leen, ndax fi ñu ba tey ñu bari xamuñ loolu, jàpp nañ problème amul fi. Li ko ma misaal mooy ci biir dëkk bi rek ak cant amoon ba màggal ba gàmm, boo demee ci wàññi ñi toggee biir baas yaag jaxasoo bi ixtilaat bi muy baree te dañ leen def problème. Loolu ñàkk xam diine dëgg ak ñàkk jàng-jàng mu leer Waaye bu ñu leen jàngaloon Yàlla ci wax leen conséquences yi ne ci ixtilaat bi am ci góor jigéen, dana tax ñu mën ko wax ko baax baax, muy am solo. Waaye ñu xam ne dëkk bi fa am war ma ni nga xam ne suñu borom dafa sàkki mbindee fi def ci ay worma, guddi yi am worma, bëccëg yi am worma, weer yi am worma, mel ne weeru koor wi, guddi am worma, noonu ay jëmm suñu borom ay jëmm am worma ak barab bi am worma. Ku ne xam ne suñu yonent Yàlla Muusaa bi muy jaar ci xuru ñaa ko ixlax na alayk innaka bil waadi muqaddas, simmi sa daal yi ndax yaa ngi ci place bu tedd. Kon place bu am na worma, te moom mañ koy wax moom Yàlla jox ormal na jëmam ndax ab yonente la. Pour ñu xam ne ormal fa am, kon dëkk bi dafa am worma boppam ñoo xam ne kenn ku nekk war ngaa jéem a fexe ba sàmm ko. Bu ñu seetloo suñu mag ñu baax ña àggoon nañ sax bu ñu bëgg a masaa bu ñu masaa bëgg a soxla seen bopp lu mel ne que dem woon a mbaay ma dañu dem ba génn dëkk bi, da bëgg génn dëkk bi, loolu la am solo. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te am na ma seetlu baax ci jamono yi ñu toll nii, fi ñu seetloo jamono yi ñu tànnee njiitu réew ba noppi ba ca ngoon nga man jugeen doxant naa tollu kër Sëñ Habibu diggante ma jumaa ji kër nag dina ay yuux ak coow yoo xam ne tombeek ñu noo duggee yuux yi doo ko mën a xàmmee, kenn xamul lu muy nuroo, nga xam ne boo mën sax dégg noo dégg ndax ay yuux mel na orma ji. Kon daa mel ne kon ba tey des na. Te damaa jàpp ne sëñ bokk na ci li fa aayoon mooy ñu wattandiku xeeti manifestation yëpp. Te bu ne muzahara te mooy xeeti manifestation nag mooy ki am lu bànneex di manifesté wu wala mu am lu ko naqari di manifesté wu ci yem. Kon na nga xam ne keroog it jëf ji mel noonu bu amee rek mi nga gis ne mooy da mel ne ko ba tey ñàkk ñoo sàmmante dëkk bi. Keroog yuux yi ak saraxole yi ak tàcc yeeg kenn xamut moom nga dégg boole ko noddi ba doo xaw a dégg sax ni li ñuy def. Loolu sëñ bi doo ko bàyyi xel bu baax a baax, muy lu watandiku. May wax ne day war ci képp ku nekk ñun ci dëkk bii nga sàmmanteeg dëkk bi ak xorma ci ko Yàlla jox, ci fexe ba nekk sa Baay Faal bopp. Ku ne xam ne dëkk bi Sëñ Tuubaa ñu ko sëñ xat fàkk kab laa waxee, ku ne xam ne dëkk bi si Abdou Lahad jël ci matuwaay ba mu fi jógee sëñ Saliou ba si Muntaxa mi matuwaay ci àgg na ci wut ay am mbooloo ñoo xam ne ñooy dugg ci dëkk bi jëflante ak waa dëkk bi. Ma jàpp ne kenn ku nekk yaa war a fexe ba nekk sa mbooloom sa Baay Faal biir kër, fexe ba sa njaboot nga yar leen teg leen ci yoon ba kenn ku nekk boo génnee nga xam la ngay def ak la ngay wax. Ba fi ne nii boo toogoon fii toog saan rek jigéen ña nga romb sol col ga xeet col goo xam ne dangay jàpp ne sax ñii moom xanaa bàyyiwuñ ay borom kër, bàyyiwuñ ay kilifa ci biir kër yi. Kon loolu am solo lañu fexe ba ab dëkk suñu bëggee mu nekk dëkk bu set wicc, kenn ko ne xeer ba bale sa buntu këram, kee bale buntu këram, kee bale bu yàgg dëkk bépp day set ba aaj sax ñu woote mbale. Kon Tuubaa noonu ko mën a sàmm, ñu ko mën a sàmm mooy kenn ko fexe ba sàmmonte li nga xam ne moo fi nekk. Sëñ xam wax lu am solo muy dëkk bi ko Yàlla defal ci teraanga ak xéewal, mooy dëkk bi nga xam ne moo ëpp dëkk bi, moo dëkk bi ëpp lu ñu tudd Yàlla ci kaw suuf. Waaw, dëkk bi ëpp wax indi fi daara Alxuraan, indi fi daara kaamil yi. Waaye bu ñu seetloo ba ci durus bi li ñu tudde durus guddi ajuma yii Tuubaa rek ni ñu ko fi dundale, ñu ko dundale ci genn benn dëkk. Waaye lu mel ne que xeet xasida yi ni ñu ko yëkkatee ak xale yi ni ñu ko jàngee, kuréel yi ni ñu ko amee Tuubaa amul ci beneen dëkk. Kon dëkk bi daal dëkk la boo xam ne moom wax dëgg Yàlla sa borom Yàlla subhaanahu wa taala moo ko def. Man yaakaar naa Tuubaa dama xam baat bi ndax am na jàmm ci arab am déet, waaye Tuubaa moom dëkk la boo xam ne daal xam naa ne dëkk bu yéeme la boo xam ne sa borom Yàlla moo ko tànn sëriñ bi, sëriñ bi dëkkoo ko def ko nekk dëkku jaamu Yàlla képp moo tax mu sos ko. Dañuy dem léegi ba jamono neex, commerce bi ñëw, leneen ñëw, waaye tax ma sanc ko dëgg-dëgg mooy jaamu Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla fay sëriñ bi. Waaye sëñ xat fàkkaat waxtaan wi mat na sëkk, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dañuy àbb rek nuyoo mbokk yi fi jaaroon, tàmbalee ko ci sëriñ Maam Mor ba ci sëriñ Mouhamad Diop, Oustaz Xadd Fakk. Doyloo seen nuyoo yooyu ngir njëkkalante ak waxtu yi, ndax suñu digg ak julli 5 minute moo ci des, dañoo bëgg a tënk lépp incha allah bala ñoo julli. Kàddu yi cant la rek ak ngërëm jëmale ko ci bokk yi doon taxawee jotaay bi ak bokk yi fi teew. Xëy na bala ñoo yëkkati genn kàddu dañuy sàkku rek ak ñaan jëmale ko ci bokk jullit yi nga xam ne dañoo dawlu, rawatina bokk yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo seqoon barab bii, te ñu ci jiitu di mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo taxawaloon barab bi, taxawu ko ba mu àgg ci dayo bi mu àgg, nga xam ne dañoo ñëw rek ngir sof ci seen taxawaay boobee. Te bu ñu tuddee al imaam Baye Serigne Touba xumaag mag ñam ko àndaloon yóbbaale na ñam jamonanteel ñëpp ak ñëw seen ginnaaw. Waaye Serigne Bada Dia ak Serigne Bara Gueye bokkoon ñi doon jonjoo liggéey bi ci jàkka ji ànd kook ñun, te daa waxtu yaakaar naa fekkoon na leen feneen fekku leen fi. Ñu sàkku kenn ku nekk fa mu teew rek mu jàng Faatiha fukki Ixlaas ak benn, ñu yéene ko mbokk yooyu dawlu te yéene waale ci julli ñëpp, suñu borom teeru leen ci njëgalam ak yërmandeem. Jotaay bi jotaay la boo xam ne Waa jamaatul muxlisina li riayati jaami al muxlisin, muy kuréel gi nga xam ne ñooy taxawu jàkka ji te sëñ Ibrahima Ndiaye jiite ko, ay xalaat la ñu amoon ànd ak ñoom jotaay bi ngir di ko dundalee koor gi fii ci jàkka ji. Loolu nag ñu tàmbali ko daaw jéeg, def ko daaw, ren nekk ñetteelu yoon bi ñu koy def. Muy taxawaay boo xam ne li ñu ci jub rek mooy noonu ko al ustaas Xad Fakk waxee, mooy sëriñ bi dëkk bi daa am lu taxoon mu sanc ko ak lu mu ci jublu. Bokkoon na ca la tax mu sanc ko nag muy doon daara, jàng ak jàngale. Jàng nag ak jàngale, jàngale méthode bu nekk mënees na ko ca defee. Lii nag day jumtukaay goo xam ne dañ ko boole ci jumtukaay yi ñuy jàngalee, te bërëb yi ñuy jàngalee nag jàkka moo ci war a jiitu. Kon lii lenn rek ci jumtukaay yooyu ñu jottali ko ngir di ko yaatale am njàngale ngir jublu cee jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa. Loolu kenn ku nekk xam na ne bi ñu umee koor ba léegi jàkka ji ginnaaw tukkusaan gu jot des na fi joxe benn dars, benn imaam Xaadim Njaay joxe ko. Bu fekkee yambariwuma te taxawal jiwuma it léeg-léeg ma wutu ko ci, waaye Yàlla dama bind may ku yambare te bari taxawal, moo tax ma koy wutal bari, waaye teewul nag moom am na farlu bis bu set ginnaaw tukkusaan dinañ jàng benn dars, doon def muraajaa ak téere boobu ñuy wax wala mutaalaa sax ci téere bi ñuy wax Jawharu Nafis bu Sëriñ Tuubaa bi. Kon ñi ngi sant bokk yu wuy si yëpp nag, ndax biñ ko yëglee bokk yi wuy si ne, waaye cant gi ñu ngi koy tàmbalee ci al ustaas Xadd Fàkk Sëy mi nga xam ne bokk yi bi ndegee di wut ku def waxtaan wi, su borom daa dogaloon ñu daj ko te muy ci jamono ju xaj nag, ndax boobu fekk na ñu um koor, mu nekk moom it ci xaj bu metti, waaye teewut bañ ko sàkkoo ci moom mu joxe ci kàddoom ànd ko ñun waajalit mawduu boo xam ne yaakaar naa ñun ñu ko doon teewlu gis nañ ne lim noonu wax gëstu na ko. Ante kon luñ cey naqarlu mooy gàtt waxtu wee xataay gi ba li mu bëgg a faram-fàcce lépp mu des, waaye jàpp naa ne li mu wax ku amul teewlu te ko doon déglu di nga ca dégg li mu waxut. Yàlla ñu suñu borom boole defal dégg ko topp ko jëriñu, te suñu borom nangul ko jëf ji te gërëm ko te def ko fi misaani hasanaati. Ñuy sant bu baax bokk yi wuy si, buñ ci tuddee njabootu sëriñ bi, sëriñ Muudu Mbàkke moom si Ahmed Baara, di kenn ku am taxawaay lool ci jàkka ji, di kilifa gu nekk fii te jëmmal fi sëriñ bi, moom it ñu ngi koy sant ci teewaayam, moo àndoon noonu jotaay bu sànq ba léegi mi ngi fi. Sëriñ Mourtala Mbàkke Dendey di directeur école Achar ba li nga xam ne mooy faraxu soxna mooy mun a te al ustaas Xad Fàkk mi doon def waxtaan bokk ca ña fay jàngalee, naka noonu al imam Moussa Sarr moom it teew na fi ànd ak ñu jotaay bi, mi ngi ci biir jotaay bi, ñu ngi koy ziar baax te di jox wàccuwaayam. Naka noonu jàngalekat yi nekk ca barab boobu di al Achar ànd nañoo al ustaas Xad Fàkk gunge ko ci jotaay bi, sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke bàyyi ko Darou Salaam, al ustaas sëriñ Cheikh Dieng, al naka noonu al ustaas sëriñ Saliou Sène, sëriñ Ahmadou Bamba Sarr ak sëriñ Daouda Faye, ñoom ñëpp ñëw nañ, ak al ustaas Abdou Sey, ñoom it ñëw nañ gunge sëriñ ustaas Xad Fàkk Sey ci waxtaan woowu. Naka noonu borom xam-xam yu bari teew nañ fi, sëriñ Mahamad Diop al ustaas muallimul quraan wal imam mi ngi doon def léegi taalix bu am solo boo xam ne moom it xatu waxtu yi, waaye kon mën naa gën a yaatu te kon ba waaye li am solo mooy li ëpp solo te mu def ko indi ab cadre bu yaatu ci waxtaan wi loo xam ne dina gën a jural njëriñ. Ñu ngi koy sant bu baax. Sëriñ Abou Mbay, sëñ Daara, al ustaas Abdoulaye Sey, sëñ Ahmad Diop, sëriñ Daara muallimul Quran, sëriñ Moustapha Sey, naka noonu sëriñ Sadi bu Mbay, ñoom ñëpp teew nañ ci gitaay bi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaye di beral ak cant bu baax nag sëriñ Saalihu Mbakke moom sëriñ Mbakke Madina, di dëkkandoo bu dëkk fii ci gox bi, bokk ci kilifa yi, suñu borom dagal teew ci gitaay yu mel nii xaw na koo tëlee, ndax loolu mooy aw doxinam, waaye teewul nag at mu jot dina ko ànd ak ñun, yónnee addiya ju am solo jaare ko ci bàyyi Muudu Maamun Njaay, noonu mu ko daan defe, defe na ko noonu tey, yónnee na ko fi mu ñëw indi addiya ji, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Soxna May Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Fadiama di jàngalekat alxuraan, moom it yabal na fi délégation bu ko fi teewal. Njabootu sëriñ Abdoulahi Diané ci njiitul sëriñ Badara Diané, ñoom ci gox bi la ñu nekk ànd ak ñun, lépp lu ñu yëngu ci jàkka ji it ñoo xam ne jumaa ji ñoom ñoo ko moom. Sëñ Bassirou Diané ñëw na fi ànd ak ay mbokkam, sëñ Abo Diané, sëñ Abdoul Ahad, naka noonu njabootu sëñ Badara, ñoom ñëpp teew nañ fi ngir jëmmal jotaay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci seenu teewaay, ndax ñoom suñu ànd ak ñoom démb la woon tey doog a ñëw. Soxna Faati Paati Mbakke moom sëriñ Moodu Faati Xari moom it yónnee na fi addiya ju am solo ngir am ngant ba mun teew, ñu sàkku yi mbokk yëpp ñu ñaanal ko suñu borom defal ko wér ngir aw yaram ñu si. Kon ñu ngi sant ñëpp daal ci taxawaay yooyu nga xam ne taxawaay yu ama am solo la, waaye ñu ngi sant bu baax waa jamaa bi ci njiitu sëñ Ibrahima Ndiaye ak mbokk yi mu àndal yëpp, ngir waajtaay wi yàgg na booba ak léegi ñu ngi nos ak nocc ci luy tax bis bi jëmm. Naka noonu waajal fi ay tiraanga yoo xam ne incha allah ci kanam tuuti ci waxtu ndogu yi dinañ ko jébbal mbokk yi ngir ñu mën ko xewloo. Ñuy soññ it mbokk yi te jotaay bi nag ñu dimbali ñu xaar ko, képp ku ko mën a xaar, bu ko mën a xaar it bu demee bu waxtu ndogu del si jotee mu del si ngir ànd ko ñun ngir ñu dundale ko ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci joxe aw ñam. Ñuy ñaan mboolem mbokk yi leen wuy si ci woote boobu it ci joxe ci seen alal wala ñu waajal ay teraanga joxe ko, yal na leen ko suñu borom nangul Te fay leen ci lu kawe seen njort. Ñuy sant bu baax bokk yi nga xam ne ñooy taxawee jàng fulk bi ci ginnaaw tukkusaan bu jot ba ñu umee koor ba léegi, muy Serigne Cheikhouna Fall ak Serigne Modou Dia, te ñu koy taxawee taxawaay yu rafet. Ñu ñaan suñu borom nangul leen liggéey boobu te gërëmal leen ko. Sant day lu mënta ñàkk, waaye jërëjëf moom baat bu gàtt la, waaye ku jëful dara kenn du la ko wax. Kon ñu ngi wax jërëjëf bokk yëpp rek seen taxawaay yu rafet yooyu, tey ñaan lépp lu ci waaye def Yàlla na ko suñu borom nangu, te bu ko nangoo mu laqal la ko fu yàqu jotuwut. Waxtaan yi am na solo. Oustaz Khady Fakka wax na lu mat a bàyyi xel, loo xam ne buñ ci doon def ay taalix yaatu na. Léeg-léeg nag dina la jural dalu xel, waaye da ngay tiit. Lu tax ngay tiit mooy wax na lu am solo loo xam ne ay mbir la yuy gis ci dëkk bi yoo xam ne war na fee mën a jóg, ndax bokkut ci dëkk bi moom dafay bokkut. Borom dëkk bi sañciwu ko, digliwu ko, te li ci gën a métti mooy ay ndaw ñoo koy def. Te loolu mu wax ci recensement bu mujj bi nga xam ne wax na ne département bu Mbacké am na 1 milliard 1 million 360 et quelques mille habitants, te lu jege 1 million bi Touba lañ dëkk. Te ñu wax ne loolu boo ko xoolee téeméer boo jël 80 yu tegal la yu tegal ya ay gone lañ yoo xam ne ci fanweeri at la ñu toll ak gul fanweeri at. Léegi nag ginnaaw gone yooyu nga xam ne ñoo ak gul fanweeri at, te li ëpp ci ay taxaddiyaat yi mu doon tudd te mu nekk ci kanamu dëkk bi ngir mën a tuxal la ne woon cosaan, gone yooyu ñoo koy jonjoo. Loolu nag dina mat a tiit. Loolu nag war naa taxaat ñi nga xam ne ñooy yëngu ci jàng ak jàngale ak yar ñu gën a lakk takkaat seen laxasaay nag te feddli ko, te gën a womat gone yi jëmale leen ci bëggu sëriñ bi, ndax bëggu sëriñ bi rek mooy sunu njariñ. Yàlla ñu suñu borom boole defal tawféex te defal ñu ci ndimbal. Yàlla nañ ko teewee na gën a déwén ñun ñëpp te kenn bañ a manqué, te suñu borom nangul ñu koor gi, nangul ñu jaamu Yàlla yi. Oustaz Khady Fakka ñu ngi lay jottali ak sant ci turu mboolem jamaa bi, waaye ci turu mboolem mag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéeyu jàkka ji, te ñuy mag ñu sawar ñoo xam ne ñoo fi joxe waxtu yu juróom di ànd ak ñun mboolem liggéeyu jàkka ji. Ñu leen sant baax seen taxawaay yu rafet te ñaan seenu taxawaay Yàlla na yàgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.